Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala ashraf almursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Allahuma allimna ma yanfauna wanfana bima allamtana wa zidna ilma. Amma baadu, fassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi am mbégte ci jataay bi. Yàlla def mu nekkaat ci weeru koor comme ni ñu ko doon defee at yu weesu, ñëw fii ci masjid bi fii ci Castor, ci programme yi nga xamante ni mbokk yi dañ ko fi amal, comme na ko Oustaz Hussein waxee. Ñu ci doon dégganteeg mbokk yi fi nekk, ku ci mel ne Cheikh Abdallah mi toog, Abdallah Diop. Léeg-léeg bu nekkul moom tamit keneen lay doon ci ñi Yàlla def ñu yore liggéey bi fii ci jàkka ji. Saa bu ñu amee occasion rek dañuy sawar ci jàppalante ak mbokk yi nekk fi, ndax ñu ci bëri ci ñoom Yàlla dafa def dañu xamante woon ci lu yàgg. Te rapport boobu ak relation boobu man dafa nekk loo xam ne lu am solo la daal ci suñu liggéey bi ñuy liggéey, muy wàllu daawa ak jàngale. Mooy ay nit yoo xam ne Yàlla da lay booleeg ñoom, nga xamante ak ñoom ci lu jiitu sax xëy na masjid bi di am. Loolu noonu, kóllëre googu noonu kenn du ko fàtte, lu ñuy sàmm la, ndax ñun ñoo bokkoon nekkandoo fii diggante benn tali, ñaari tali, Grand Dakar. Jamonoy tërërër yi ñoo fi bokkandoo woon nekk. Jamonoy tërërër yi laa koy faral di tuddee, gars yi di reetaan, mais dëgg la, jamonoy tërërër yi la, ndax boobu fit bi mi ngi fi, bëgg-bëgg bi mi ngi fi, mais xam-xam bi matew ko woon. Mais Yàlla baaxee na woon nañ, alhamdulilah, mën nañ fa ay marakis, yoroon fi ay masajid fii ci diggante ñaari tali yi, mbay Masjid Aqsa, Daarul Arqam. Boobu fii jeunes yu bëri, macha Allah, bu ñu commencé yëngatu ci affaire sunna ak diine rek, ci place yooyu la ñuy commencé fréquenté. Am na ci ñun ñu tane woon, xaw a am luñ jàng. Léeg-léeg tamit Yàlla baaxee woon nañu yenn oustaz ahlu sunna yi fi daan fréquenté di ñëw, ku mel ne Oustaz Assane Ka ci ñu daan fréquenté, bokkoon na ci ku mel ne Oustaz Aline Gueye, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Daan nañu fréquenté, wax dëgg Yàlla, joxoon ñu yitte loolu daal, daan fi ñëw lu bari sax. Loolu tamit Yàlla defaloon ci tawfiq, mu dimbali ñu woon ñu ci wàllu yëngatu bi ci wàllu sunna. Ñu teeloon a yittewoo affaire manhaju salaf, teeloon ko yittewoo. Boobu masaajid yi bëreewu ko fi woon, jàkka yi bëree ko fi woon. Bu ñu bëggoon julli ji dañuy obligé dox dem ba Colobane, fa lañ daan julle ji àjjuma. Ba Yàlla def ay masaajid am commencé di am ci quartier yi, mu am rôle bu bëri boo xam ne joué na ko fi. Voilà, ci commencement bi tamit bokkoon na ci yiñ teeloon yittewoo wàllu xam-xam ak jàng. Nekkoon di yëngatu ci loolu ak ay kasetu Cheikh Nasiruddin Albani rahimahullah yoo xam ne daan nañ ko traduire di ko tasaare, mu doon jariñ loolu jeunes yi ñu nekkoon fii. Yàlla defoon ci tawfiq bu baax a baax. Lu xaw a yàgg la tuuti, yàggul trop noonu parce que duñu ay mag loolu, am na fi ñuy mag ci jataay bi, mais macha Allah, boo koy fàttaliku da ngay sant Yàlla bu baax quoi. Yàlla na Yàlla dëgëral. Moo tax liggéey yu mel ni jarul sàggane quoi, ndax li ci Yàlla di defar, Yàlla rek moom moo ko xam. Quartier yi nga xamante ne les jeunes yi dañuy soxla ay repères, ay quartier la yoo xam dafa xaw a jax tuuti, baax na ci. Yàlla nañ Yàlla dolli tawfiq. Thème bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee nag, thème bu am solo la ci jamono ju nekk, mais rawatina ci jamono ji ñuy dund, ndax sujet la boo xam ni lu diine gën a ruus ci nit ñi, lu àdduna gën a jaxasoo, mu nekk thème bu gën a sensible encore, ndax dafa lëkkaloog kenn koo xam ne moom yitteem ci kaw suuf bi muy wàcc mooy yàq ak jaxase ba doomu aadama dundam du ko jariñoo. Doomu aadama li tax li waxoon ne wala tajidu aktharahum shakirin, mooy doomu aadama yi buñ ñëwee fii mu def benn dog bu muy dog, interruption seen diggante ak asamaan, seen diggante ak seen borom, fexe ba lëndëmal kaw suuf. Loolu benn la. Bu loolu amee léegi moom bu ko defee day daal di am nootaange gu mu not doomu aadama yi. Nootaange googu mooy maîtriser doomu aadama yi seen dund ak seen mujj, seen ëllëg, ba nga xamante ni ci li ko soob ci la doomu aadama yi di tënku, ci la doomu aadama yi di nekk. Loolu mooy tasallut bi nga xam ne daf koy bëgg ci kaw doomu aadama yi. Loolu nga xamante ni Iblis def na ko mu nekk mission bi muy wàcc ci kaw suuf, te Yàlla waxoon ne ihbitu minha jamian baadukum li baadin adu, muy adaawa gi nga xam ni mi ngi tàmbalee woon bi Yàlla joxe aadama cër bi mu ko jox, cër bi mu ko jox, afa tattaxidunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu adu inna al insana kaana lil insani aduwan mubinan. Maanaam moom nooneel gi daf koo fasaloon ci tàmbali ba, waaye daf ko wàccaale tamit ci kaw suuf. Ba pare nag loolu nekk loo xamante ni mooy jubluwaayam bi nga xam ne ci lay dox guddi ak bëccëg. Mu bokk ci pexe yi nga xam ne seytaane da koo def, comme ni ko al imam Ibn al Qayyim rahimahullah leeralee ci téeréem boobu di Igathatu Lahfan min makaayidi sheytaan. Dafa def benn téere boo xam ne da cee rek dajale pexe seytaane benn par benn yi nga xam ne moom lay def pour détruire doomu aadama, ndax moom objectif am mooy destruction wu doomu aadama, yàqal ko ko du ko jëriñ. Bokk na ci yooyu tasaare benn xeetu xam-xam boo xam ne xam-xam lañ koy tuddee comme latufa wa xafiya sababuhu.
Mooy loo xamante ni lu sew la, loo xam ne sabab bi nekk ci ginnaaw di ko waral doo ko gis. Loolu lañ tuddee sixr. Baatu sixr dañ koy jëfandikoo tamit ci at tasrif, comme bi Yàlla def na fa anna tusxaruun, fa anna sa yaquluuna li, fa sa yaquluuna li la qul fa anna tusxaruun. As sixr bi maana taxwil, muy wëlbati, wëlbati mbir dañ koy tuddee sixr. Saxarahu ida xawalahu wa sarafahu, mooy wëlbati mbir. Loolu tamit dafay feeñaat ci sens bi nga xam ne dinañ ko gis ci buñ ko dee définir, ndax dafay wëlbati ay réalité. Moom jëmmi sixr ci boppam, muy njabar, dafay wëlbati réalité, day fekk mbir mu nekk nii mu soppi ko, wëlbati ko. Beneen bi ci des tamit mooy li muy def nga koy gis, doo gis li nga xam ne moo nekk ci ginnaawam. Ci loolu ngay gisee ne njabar, pour nga mën ko définir, foog nga xaaj ko ñaari xaaj, ndax li alimaam Razi di wax li nga xamante ne mooy sixru taxyil ak beneen sixr bo sixru taxyil wala awham, ak beneen sixr boo xam ne sixru xaqiqa la, mooy sixru tathir wa taxwil, mooy njabar goo xam ne illusion la. Ñu koy def illusionniste lañ leen di tuddee, mooy ñoo xamante ne dañuy taxaw sa kanam di def dara, nga jàpp ne lii lu am la, réalité la, ndox mi mu yoroon soppi na ko, def na ko soow, def na ko meew, fekk ne déedéet. Am na xeetu nax yum lay nax, di jouer ci sa attention, di jouer ci sa concentration, ba di la wan meew mi nga xam ne mi ngi yoroon ndox mi, mu wan la meew mi nga xam ne da ngay jàpp ne mooy ndox mi mu yoroon, fekk ne am na lu mu def ba nga gis meew mi te gisuloo jamono bi mu koy bàyyi di jël ndox mi. Loolu yëpp dañuy jouer rek ci subconscient wu doomu aadama, ndax doomu aadama occupé ko ba mu focaliser wu ci dara loo xamante ni loolu rek ci la xelam di dem. Leneen li ngay def ci ginnaaw ba génne leneen wala soppi leneen du ko gis. Loolu noonu doomu aadama lu mën a nekk ci mbiram la. Ñooñu loolu seen mbir la, mooy dañuy fexe ba xam nu ñuy naxee doomu aadama bi ci liñ koy wan, ba foogloo ko ne xar mi nekkoon fii soppi nañ ko, def nañ ko muy pitax, fekk ne xar mi ngi fi, pitax mi ngi fi, mais transition bi nga dul gis, ni ñuy jógee ci xar mi ñëw ci pitax bi, loolu nga dul gis. Loolu léeg-léeg mën na nekk loo xamante ni lu ñuy fi'lan hypnotiser doomu aadama la, ndax hypnose lu wër la, lu mën a am la. Ci léeg-léeg dañuy capter xelu doomu aadama bi, am yenn partie yu ñu lëndëmal ci xelam ba doomu aadama perte daanaka contrôle xelam. Bu ko defee ñoom mën nañ jëfandikoo loolu nga xam ne am nañ ko ci maîtrise ci sa xel ba gis loola, wala ñu foog loola, wala sax léeg-léeg ñu def loola loo xamante ni bu doon yow rek ak sa sago doo ko def. Hypnose boobu tasaaroo na léegi ci jamono, mais mbir bu doy waar la boo xamante ne am na sax ñuy wax ne même boo gisee satanisme bi tasaaroo ci àdduna bi te ñu jaarale ko ci wàllu art, industrie musicale bi, wax nañ ni bari na loo xam ne dañ koy def ci seen clip yi, ci ay li ñu tuddee ay messages subliminaux, lu ñuy wan nit ñi, léeg-léeg hypnotiser leen lañ ci jublu. Mooy dafay mel ne luy jël seen xel yi, ci musique boobu lañ koy jaarale. Moo tax borom xam-xam ku mel ne imam Ibn al Jawzi bi muy wax naan musique mooy sàngaray xol, comme ni nga xam noonu la sàngara di mel ci xel, ndax dañuy wax ne al xamru ma gatta ala al aql, sàngara mooy loo xam ne day muur xel. Ni sàngara di muuree xel, noonu tamit la musique di ñëwee muur ko xol. Mooy seytaane da ciy jaare pour àgg ci xolu doomu aadama bi, ndax foofu moom mooy jubluwaayam, mooy li Yàlla subhanahu wa taala alladi yuwaswisu fi suduri nnaas, mooy xol moom mooy jubluwaayam. Bokk na ci canaux yi mu gën a mën a jaar pour def loolu, pour àgg ci xol bi, téye ko, di ko manipuler, yu mel ne musique bi ak li ci ajuwaat ci xeeti clip yi nga xam ne dañ koy def, mu am lu bari lu muy jeexital ci nit ki te doomu aadama bi du ko xam. Loolu benn partie la ci sixar. Sixar boobu la Yàlla junjoon ci Muusa bi mu waxee ne fa ida xibaaluhum wa isiyuhum yuxayyalu ilayhi min sixrihim annaha tasaa fa awjasa fi nafsihi xiifatan Muusa. Mooy bi nga xamante ni sànni nañ seen buum yañ yoroon ak seen yat yañ yoroon, muy saxaratu Firawna, muy njabarkatu Firawna yi. Yàlla nee na Moussa daf koy gis di mel ne ku koy janeer, muy soppeeku di dox, mu yaakaar ne yëf yi dañoo soppeeku. Yu xayyalu ilayhi la wax, yu xayyalu ilayhi, ñu ko dee ak taxyil, mooy lu muy imaginer la. Mooy kon am na lu ñu def loo xam ne nit ki gis dafay gis ne mbir yi dañoo transformé wu, waaye ni ko Yàlla waxee da ngay yëg ci wax ji ne transformé wu ñu. Moo tax Yàlla ne fa lamma alqaw saxaru ayuna annaasi wastarhabuhum wa jaau bi sixrin azim. Yàlla bi mu waxee daf ne ñoom bi ñu sànnee, bi leen Moussa waxee ne sànni leen li ngeen yor, bi ñu sànnee, Yàlla dafa jëfandikoo foofu benn wax bu garaaw. Wax ji mooy daf ne saxaru ayuna annaas, mooy li ma doon wax sànq ci hypnose bi, mooy daf ne dañoo njabar bëtu nit ñi. Mooy kon njabar gi delluwul ci transformé buum yi ak bant yi mu soppaliku, waaye bëtu nit ñi la am lu ñu def loo xam ne mooy gis lii mu nekk leneen. Foofu la transformation bi nekk, mais nekkul lu réel. Kon illusion la, lu ñu wan nit ñi la, nit ñi foog ko, fekk ne nekkul lu amee ni ñu ko foogee.
Foofu la hypnose bi ma doon wax sànq di ñëw, mooy njabarkat bi day am lu muy def ci ni mu taxawee ak yow, loo xam ni yow li ngay réalité bi day transformé wu ci yow, li ngay gis ak li am du nekk benn. Te loolu doomu aadama lu mën a nekk ci moom la. Doomu aadama dafa am léeg-léeg imagination bu nekk ci moom boo xam ne mën na ko tromper. Borom xam ne wax nañ ci ba wax ne mooy tax léeg-léeg nit mbir ni mu koy gisee ak ni muy nekkee du nekk benn. Dafa am soppeeku yu bëri yu am selon mbir ni nga xamante ne noonu nga koy gisee. Par exemple, bu benn ndox jógee ci kaw asamaan di wadd, yow benn trait ngay gis, alors que du trait, benn guddoo la buy wadd, mais trait nga gis. Ni nga ko gisee da ngay jàpp ne trait la. Naka noonu tamit boo nekkee ci loo xamante ne bi lu taxaw la, dara di daw, yaak moom ni ngeen di gisantee du nekk benn. Kon doomu aadama léeg-léeg mbir ni mu koy imaginer day delluwaat rek ci rapport bi mu am ak mbir mi. Lu bari mën na ko nax ci mbir mu gisee ko noo xamante ne bi. Moo tax daa am ñoo xam ne spécialiste lañ ci loolu, ci def nit mu gis loo xam ne bokkul ak li am ci image yi. Niñ la koy wanee rek, dañ lay wan loo xam ne li nga koy foogee ak ni muy nekkee du nekk benn. Loolu kon lu mën a nekk ci mbiru doomu aadama la. Ñooñu loolu mooy seen mbir. Yàlla subhanahu wa taala wax ne kon ñi nga xam ne saxaratu Firawn soppi wuñu woon mbir yi xaqiqatan, mais dañoo sixra nit ñi. Moo tax bi Moussa sànnee, ñu gis ne moom li mu sànni dafa soppeeku xaqiqatan sax, maanaam njabarul bëti nit ñi, mais li mu soppi muy yat bi ci boppam, li mu sànni moo soppaliku. Ci lañ xam ne lii du njabar. Moo tax ñoom sikki sàkka woon ci ne Moussa li mu indi nii du njabar, ci Yàlla la jógee. Moo tax ñu daal di sujjóot ne amanna bi rabbil alamin, rabbi Haruna wa Moussa, wala wa rabbi Moussa wa Haruna. Ñu daal di gëm Yàlla parce que xam nañ ne lii du njabar. Loolu kon benn xeetu njabar la, muy njabar boobu nga xam ne mooy sihru taxyil boobu la al mu'tazila wax ne ñoom njabar amul xaqiqa, njabar du réalité, lépp njabar illusion la, njabar amul réalité. Maanaam njabarkat mënut a def dara loo xam ne day dal nit wala muy soppi loo xam ne lu amoon la, mënul nekk. Njabar lépp léppam illusion la. Ñu sukkandiku ci aaya boobu, waaye loolu wérul. Li wér te di pas-pasu ahlu sunna wal jamaa mooy njabar ñaari xeet njabar la: benn xaaj boobu ñu wax ak beneen xaaj bii ñëw bi nga xam ne mooy njabar boo xam ne buy am la, di def effet, di impacté ci li ñuy dund la. Moo tax aaya boobu ñu tegtaloo, ku mel al imam Ibnu Xajar ci Fathul Baari daf ne loolu ñu tegtaloo bu ko généraliser ci njabar njuumte la, ndax foofu Yàlla benn partie wu njabar rek la wax, mooy njabar bi njabarkatu Firawna yi defoon la. Yàlla wax ne la ñu def lu amul la, nekkul réalité, waaye illusion la, mooy lu nit di gis la, fokk lu bokkul ak li am. Mu ne loolu kon benn xeetu njabar la, mais ça ne veut pas dire que njabar yépp noonu la mel. Kon ñoom mënuñu sukkandiku ci aaya bi pour wax ne njabar yépp nekkul réalité, waaye lu nit di foog la rek, mënul nekk. Kon aaya boobu nekkul, mënul nekk sukkandikukaay bu wér. Li koy gën a firndeel mooy bu Yàlla waxee ci ayatul Baqara bi mu waxee ne fa yataallamuuna minhuma ma yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawjihi. Yufarriquun hada yakunu bi ta'thir. Mooy bi mu waxee ne Haarut ak Maarut dañoo ñëw Babel ci Irak, biñ ñëwee foofu di jàngal nit ñi njabar, di leen nattu. Ñenn ñi nee nañ wax ju bëri moo am ci Haarut ak Maarut, ndax bi Yàlla subhanahu wa taala waxee ne wa ma unzila ala al malakayni, lenn ci as-salaf dañ daan jàng ala al malikayni, ñenn wax ne malak, ñenn ñi ne malik. Bu dee ay malaka lañ, naka la malaka ñëwee di jàngal nit ñi njabar? Mais dafa am lu ñuy tuddee ci livre, ci mbindu yu njëkk yi ñu tuddee ange déchu. Ange déchu mooy malaaka boo xam ni dafa mooy Yàlla, Yàlla jële ko ci malaaka yi fañ nekkoon, daal di koy wàcce ci kaw suuf, maanaam teppil ko garaatam. Ñu ne yeneen ci malaaka yooyu nga xamante ne ñoo ñëwoon ci kaw suuf, naan fi sàngara, def ay caaxaan ak jigéenu doomu aadama yi, def ay mbir, d'après dañ ko waxee ci téere yu njëkkoon, Yàlla subhanahu wa taala teppil leen seen ndombay tànk, ñoom ñoo fi continuer des di jàngal nit ñi yenn xeeti xam-xam yu sew yu ñu xamoon yoo xam ne nit ñi àgguñu ci. Loolu bind nañ ko ci téere yu njëkk yi. Mais bu fekkee xam nañ ni malaaka yi laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun, loolu Yàlla da ko wax umuman ci malaaka yëpp, mën na nekk tamit amun urida bihi alxaas, ndax loolu am na aussi ci Quran. Mooy léeg-léeg Yàlla wax dara généraliser ko, fekk ne namm ci ñëpp, mais li ëpp la ci namm. Mooy ne li ëpp ci ñoom seen mbir mooy du ñu mooy Yàlla lu mu leen digal, te lépp lu mu leen sant dañ koy def, duñu mooy Yàlla. Bu ko defee loolu dañuy wax ne kon aglabiya la ci Yàlla jublu, mooy li ëpp ci malaaka yi, wala nga ni malaaka yépp la ci Yàlla nam, kon sans exception amul malaaka buy mooy Yàlla. Léegi bu fekkente ni dañ ne ñoom ñaar ay malaaka lañ tamit, ci ni ko mufassiru salaf waxee, ñenn ñi dañ ne Yàlla da leen yónni woon ngir ñu natt doomu aadama yi ci jamono joo xam ne njabar dafa tasaaroo. Buñ ñëwee dañuy wax nit ki ne ko mën nañ koo jàngal njabar, mais dañ koy xamal yàqute bi ci nekk. Mais loolu dafa xaw am tuuti problème bu ci nekk, ndax jëmmiñ jàngale njabar ci boppam, borom xam dañuy wax ne baaxul. Alimaamu Razi mi ngi wax ne jàng njabar mën na nekk pour xam li ci nekk ci yàqute ba moytandiku ko, ak xàmmee tamit def différence diggante li njabarkat bi di def, ndax léeg-léeg yenn ci njabarkat yi dañuy def ay xar baax di woote woone ay nit Yàlla lañ, di ko naxe nit ñi. Nit ki mën koo ràññetle ak li nga xam ne dëgg-dëgg ci Yàlla la jóge. Pour mën a ràññetle ñaar yi, mu ne kon nit war na mën a jàng njabar.
Daal di wax ne Yàlla moo wax ne qul hal yastawi alladina yaalamuuna walladina la yaalamuun. Mu ne Yàlla moo gënale ki xam ci ku xamul. Yarfai llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat. Mu sukkandikoo ci genre texte yooyu di wax ci ngëneelu xam-xam. Alimaam Ibn Kathir nee na Yàlla buy wax foofu xam-xam di ko tagg, xam-xam bi Yàlla di tagg, xam-xamu njabar bokku ci, xam-xamu diine moo tax muy wax. Xam-xamu njabar du xam-xam bu baax, ndax fële dafa waxoon ne wa yataallamuuna ma yadurruhum wala yanfauhum. Waxoon na ne dañuy jàng njabar googu ci Haaroot ak Maaroot, waaye daf leen di lor mais amalu leen njariñ. Mu ne kon Razi mënta jël loolu di njabar jàppee ko xam-xam ba di ko dugal ci Yàlla li muy taggee xam-xam. Mu ne loolu mënu cee nekk. Léegi bu fekkente ne dañ ne jàng xam-xamu njabar boobu baaxul, jàngale ko baaxul, naka la ñaari malaaka di ñëw di jàngal nit ñi njabar? Ndax am na benn soxna su dikkaloon Aïcha, jógee Dawmatul Jandal. Bi yonente bi alayhi salaam faatu, dafa am benn soxna su ñëw ci Aïcha ne ko borom këram dafa dem, xamatul fu mu dem, disparaître. Mu toog xaar ko xaar, gisu ko, lu mu xam def na ko. Léegi nee na mu am benn bis mu dem ci benn soxna soo xam ne day gëstu di def ay gisaaneek yu mel noonu. Nee na mu ñëw expliquer ko kaawam. Ndaw si ne ko na xaar ba guddi, guddi jot. Nee na mu indi ñaari xaj yu ñuul kukk, ne ko na yëg ci benn bi, moom njabarkat bi, ndaw su soxna seneen soxna si yëg ci beneen xaj bi. Ñu daal di dem Babel ci Irak. Nee na bi ñu demee foofu, ñu fekk fa ñaari jëmm yoo xam ne dañoo lonk seen bopp yi féete ci suuf, ñu lonk seen tànk yi ci kaw. Nee na ñu ñëw ci moom, mu daal di koy wax ne ko demal ci ñii nga wax leen ñu jàngal la njabar. Nee na ndaw si ñëw ci ñoom ñaar ne leen dafa bëgg a jàng njabar. Ñu ne ko demal sa yoon, bul ko jàng, baaxul ci yow, demal nga continuer sa dund, demal nga continuer sa diine. Mu ñëwaat ci ñoom insister. Bi mu insister, ñu ne ko comme da nga ko bëgg a jàng, jëlal ndab lale nga dem fële nga gaanuwaay ci, mooy nga tuur ci ndox. Nee na mu dem daal di tiit bay raf-raf yi, daal di dellusiwaat. Bi mu ñëwaatee ñu gis ne deful liñ ko waxoon, ñu insisté waat ne ko na dem. Bi mu demee mu def loolu, nee na dafa gis lu génn ci moom yëg ci kaw asamaan. Nee na mu daal di ñëw wax leen ko. Nee na bi mu leen ko waxee, ñu ne ko sa ngëm Yàlla moo rocceeku ànd ak ndox mi nga tuur, sa ngëm Yàlla moo génn dem na, léegi demal, am nga njabar. Nee na bi mu ñëwaatee ci soxna si wax ko, kooku ne ko fi mu nekk nii loo bëgg da nga koy am. Mu jël ay doom, ay pepp, ne ko sànni ko ci suuf, mu sànni ko, mu ne nee ko saxal, mu ne doom yi saxal, doom yi daal di sax ci saasi. Mu ne ko fi mu nekk loo bëgg. Ndaw si nag bi mu gisee pouvoir boobu nga xam ne ñaar ñooñu jox nañ ko ko, jàngal nañ ko ko, mais condition bi mooy mu jaay ngëm yàllam, mooy laqad alimu man ishtaraahu ma lahu fi l axirati min xalaaq, wa laqad alimu la man ishtaraahu ma lahu fi l axirati min xalaaq. Yàlla neen xam nañ ne njabar googu ñuy jël di ko jënd dafa am benn contrepartie, mooy dafa am lu ñu tuddee iwad. Boo koy jënd dafa am looy joxe. Li ngay joxe mooy da ngay jaay sa diine, jaay sa ngëm Yàlla, moom ngay joxe. Mooy li ñuy wax vendre son âme au diable, mooy jël sa bakkan, moom la gars yi di def léegi, sell your soul to the devil, mooy jël sa ruux ci boppam jox ko seytaane, jox ko iblis. Bu ko defee moom moo daal di nekk sa buur, yow nga nekk jaamam. Kooku dootoo gëm Yàlla, da ngay génn ci diine. Léegi ndaw si daal di tiit nag ne day dem ci yonente bi alayhi salatu salaam pour ñëw tuub. Bi mu ñëwee ci Aïcha radiyallahu anha, gaaral ko mbir mi, Aïcha dem yóbbu ko ci magi saxaaba yi pour ñu xool ndax amal nañ ko solution. Loolu noonu nga xamante ne bi moom mooy njabar googu nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala wax na ko ci ne ñaari malaaka yi dañ ko doon jàngale. Bu fekkee ne ñaari malaaka la, ñeneen ñi wax ne alal malikayni, mooy ñaari nit ñoo xam ne ay kilifa lañu woon yoo xamante ni ñoom ñoo yoroon njabar googu di ko jàngal nit ñi ci Babel, mais duñu ay malaaka. Léegi loolu njabar googu lu réel la, lu am la, ndax Yàlla nee na dañ ci doon séparer nit ak ku muy àndal. Yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawjihi. Zawji foofu tekkiwul rek soxna, naam, ndax bokk na ci jubluwaay yi seytaane gën a am ci tasaare njabar ci kaw suuf mooy taskar yi, comme ci xadis ba, mooy bu yabalee gaa yi ne leen dem leen yàq ji ci doomu aadama yi, gaa yi dem ku ne di yàq, buñ ñibbisee, buñ ñëwee di ko nettali liñ def, kim ciy gën a fonk bokk na ci mooy ku ko wax ne ko dafa dugg ci kër fekk fa nit ak soxnaam, mu fexe ba indi fitna seen diggante ba mu fay jógee ña ngay tojante ay bopp di rayante. Kooku bu ñëwee danaan ko toogal sama wet, yow mi yaay sama waay, ndax xam na ni doomu aadama moom boo yàqee këram, yàq njaboot gi, mooy yàq nga société am, ndax kër mooy cosaanu société bi. Moo tax seytaane bëgg loolu. Kon maa yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawjihi, naam, mën nañ ko tekkee nit ak soxnaam, waaye mën nañ ko tekkee ak nit ak koo xamante ni moom mooy péeteem ku muy àndal. Mooy yàq bi muy yàq suñuy relation, suñuy diggante. Yàq bi muy yàq suñu diggante mooy yàq suñu nekkin. Loolu noonu la jël tasaare njabar ngir def ko ci. Léegi nag comme yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawjihi, dañ ciy def lu mel noonu. Bu fekkonte ni njabar nekkul dëgg-dëgg lu am, loolu mënul am.
Buñ demee ba ci xàjjatle nit ak ka mu nekkal kay, mooy kon njabar lu am la. Loolu la ñu ciy déggee ci aaya bi, ci ne kon ahlu sunna liñ gëm ne njabar lu am la, loolu bokk na ci seeni firnde. Ak tamit li mu waxoon ne min sharri naffasaati fil uqad, ndax char la ko jëfandikoo. Bu fekkonte ni rek lu ñuy imaginer la, du wax min sharri naffasaati fil uqad. Yàlla dugal du la digal ne la muslul ci mbonte gi nekk ci ñi nga xam ne dañuy ëf di fas. Dañuy ëf di fas mooy borom fas yi nga xam ne dañuy takk doomu aadama ba téye ko ci dara loo xam ne lu mu mënoon la, wala diisal yaramam, wala feebaral yaramam. Te loolu def nañ ko yonente bi alayhi salatu wasallam. Loolu tamit nekkaat beneen firnde, muy xadis Aïcha radiyallahu anha bi nga xamante ne yonente bi alayhi salatu wasallam, kenn ci yahud yi nekkoon muy yahudu Bani Zurayq di Labid ibn al Asam, njabar na yonente bi alayhi salatu wasallam. Labid dafa dem jëfandikoo loo xam ne dinañ ko wax ci biir waxtaan bi, mooy moytu vigilance bi nga xam ne war na kenn ku nekk ci ñun, rawatina ci jamono ji ñu nekk. Moo xam ci sa karaw la, moo xam ci sa wela, moo xam say dàll foo koy teg la, moo xam ba ci sa yére foo koy weer, wala looy lekk wala looy naan, yu bari yu bari. Léeg-léeg sax ñenn ñi boo leen mënee bañ a jox loxo, ndax am na si ñoo xam dañuy téye léeg-léeg leen ngëpp ko nuyoo waale la ko, wala ñu ñëw fexe ba dompat la wala yu mel noonu. Bu ko defee mu am tooke gu mu bàyyi ci yow, mooy yi ñu tuddee ay korte ak yi ci jëm. Labid ibn al-Asam dafa jëfandikoo benn xale bu nekkoon ci kër yonente bi alayhi salaam di ko liggéeyal. Ñoom yahud yi nekkoon ci Madina, ñu ne léegi na leen indil peñe bi yonente bi alayhi salaam daan peñe woo. Bi mu leen ko indilee, ñu jël desitu karaw yi nga xam ne moo taq ci peñe bi, damm ci tamit ay bëñ, boole bëñ yi ak desitu karaw yooyu, daal di koy fas, takk ko ci benn buum boo xamante ni am na lu mat 15 fas ak juróom ak ñaar, 12 fas. Ñu daal di koy jël def ko ci ay xobi tàndarma, takk ko, laxas ko, daal di koy dugal ci suufu benn teen. Teen bi fi nga xamante ni kuy wàqi teen bi fa lay taxaw, boo duggee ci xeer boobu moom la njëkkati teg ko ci suufam. Loolu jàpp yonente bi alayhi salatu wasallam, mu feebar ko, yaram bi diis, muy imaginer mbir yoo xam ne jàpp na ne def na ko te fekk ne defu ko. Loolu tamit am na lu ci al mu'tazila wax, ndax mu'tazila li ci ëpp ñoom seen xel la ñuy jiital. Moo tax bi ñuy wax ci wàllu raison, ñoom loolu la ñuy jiital. Xam nga diine nekkul lu dàq raison, mais dafa am lu ñu tuddee rationalité. Ñoom yooyu la ñuy faral di jiital, mooy ñun doomu aadama suñu réalité, ñoom loolu la ñuy àttee mbiru Yàlla, alors que mbiru Yàlla daf ci am yenn aspect ak yenn mbir yoo xam ni dafa dépassé ñun suñuy réalité, ñun doomu aadama. Mais boo bëggee lépp lu la Yàlla wax ba ci mbugalu bàmmeel, nga ne da nga koy atte yow selon ni nga ko xamee ak doomu aadama ni muy dundee fii ci réalité bi, loolu moo leen poste yooyu yëpp ñu dàq ko, ñu weddi ko, ne nit naka lay faatoo dee ñu ne dañ koy mbugal ci bàmmeelam. Par exemple ki lakk ci safara, nasalullah salamata al afiya, ki ay bàyyi ma lekk, naka la ko nañ ko la ko ñu mën mbugalee ci bàmmeel? Waaye erreur bi ñu def mooy dañoo jël réalité wu dund bi di alxayaatu dunya, ñu xiyaas ci réalité wu alxayaatul barzaxiya, muy xayaatul barzax. Xayaatul barzax loolu beneen niveau la boo xam ne bokk no doomu aadama mënut a sax comparé diggante nelawam ak ñàkk nelawam. Ñaar réalité yu bokkul la. Réalité bi doomu aadama di nekk bu nelawul ak réalité bu muy nekk bu nelawee nekkul benn. Waaw, ñoom ñaar bokkuñu. Nit ki day tëdd di nelaw di def yoo xam ne bu doon dund mënu ko, te li muy def léeg-léeg da koy affecté, day yeewu gis ne lim doon, lim nekkoon ci lim nekkoon di ko def, am na lu mu bàyyi ci moom, am na lu mu gis ci ay njeexitalam. Kon loolu lu muy tekki mooy ñoom bu ñu jógee ci buntu boobu, li ci ëpp seen xel la ñuy jiital, mu yóbbu leen ci ñuy dàq ay mbir. Bokk na ci yi nga xamante ni dañ ko dàq ñoom mooy wax ne yonent bi alayhi salatu wasallam bu fekkente ni yonent la, naka lañ ko mën a njabaree, ndax loolu dafay menacer li nga xam ne moom la ko Yàlla jox ci njub. Mais yonent bi alayhi salatu wasallam lor nañ ko ci côté yu bari, du rek ci wàllu njabar, ci wàllu yaramam, ci wàllu deram, loraange dikkal na ko jóge ci doomu aadama yi, ci sax poson boo xam ne jox nañ ko ko mu sex ko, Yàlla xamal ko ne ko dañoo poson yàpp bi, mu daal di koy bàyyi, mais am na lu tooke gi bàyyi ci yaramam. Loolu yépp amul lenn ci li xeeti lor yooyu loo xam ne laal na waxyu bi ko Yàlla joxoon, mooy diine ji ko Yàlla joxoon. Amul lenn loo xamante ne affecté na ko ci loolu. Kon loolu bu fekkee xam nga ko, di nga xam lan moo tax Yàlla bàyyi doom yonente bi alayhi salaam mu kon ne nekk doomu aadama boo xam day jànkonteeg li doomu aadama yi di jànkonteel. Mooy laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Ndax bi Yàlla di wax ci laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, mi ngi ko wax ci gazwatul ahzab la ko Yàlla waxee. Ci gazwatul ahzab la ko Yàlla waxee. Lan moo tax Yàlla wax ko foofu? Mooy bi jullit ñi nekkee ci njàqare, ay noon mànkoo def mbooloo yu rëy ñëw ngir dal ci kaw jullit ñi. Ñenn ñi ci ñoom di commencé sikki sàkk, naafeq yi di wax, wala bi ñu wax ne ñi nga xamante ni bi ñooy ahzaab yi ñëw nañ, dañ doon wax naan maa waadana Allahu wa rasuluhu illa gurura. Mooy ne ñoom dañu doon commencé di découragé loo jullit ñi, naan leen ndam li leen seen li ñu Yàlla waxoon ak yonent bi lépp ay nax la yu mel noonu, commencé di déstabiliser jullit ñi. Yàlla bëgg jullit ñi dëgëral seen taxawaay ci kanamu noonu yooyu, bañ a découragé. Yàlla jox leen exemple ci yonent bi.
Ne leen mi ngi nii, li ngeen di jànkonteel ci ay jafe-jafe yépp mi ngi jànkonteeg moom. Keroog bis boobu am na ko ñëw ne ko man de damaa xiif ba mënuma taxaw, dama jël benn xeer takk ko sama ndigg pour mu mun ma dëgëral ma taxaw. Yonente bi alayhi salaam tontu ko, dafa yëkkati yéreem wan ko ne ko moom ñaari xeer la takk, yow benn nga takk, man ñaar laa takk. Loolu kon ci la Yàlla waxee jullit ñi leen laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Bu nekkoon ca ker ga jaaxaan di naan njaram mu sedd, naan upp leen bu baax, gaa yi ne ci naaj bi di galéré di sonn, kon Yàlla du ñu mën a wax laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Bi mu ñuy wax laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, dafa fekk ne mi ngi ci mbooloo mi, li nit ñi daj mu koy daj, menace bi jullit ñi di jànkonteel muy jànkonteeg moom comme ñëpp alayhi salaatu wasalaam. Loolu li muy tekki kon mooy bu ko Yàlla teggi woon ci dimension wu doomu aadama, surprotéger ko, protection boo xam ne ñun mënuñ faa àgg, kon mënatuñ koo roy, mënatuñ koo roy. Mais buñ gisee mu jànkonteeg lii, dina tax ñu xam ne kon war nañoo moytandiku, war nañoo def ndànk, ndax lii ko dal ni kon lu réel la, lu am la, loo xam ni seytaane mën na koo jëfandikoo lor ci doomu aadama. Loolu kon moom la ñuy jëriñ. Moo tax bi ko loolu dalee, Yàlla yebal ñaari malaaka ñu ñëw daal di koy gis, kenn ki toog ci boppam, kenn ki toog ci tànkam. Kenn ki daal di wax moroom ne ko maa baalu rajul, waa ji moom lu ko dal? Mu ne ko huwa makbub, al makbub huwa al masxuur, dañ koo njabar. Mu ne ko man tabbahu, kan moo ko njabar? Laata ñu koy faj, dañoo def investigation. Investigation mooy dañoo enquête ba xam ne dañ koo njabar, naka lañ ko njabaree ak fan lañ ko njabaree. Te loolu yëpp ay information yu am solo la ci mbiru njabar. Mooy balaa ngay tëb di wax ne dañuy njabar, gëstul ba xam ndax da réellement njabar la wala du njabar. Ndax bari na léeg-léeg ay symptômes yooyu gis ci yenn feebar yi, nit ki mën na ko daal di jël jàpp ne li njabar la. Léeg-léeg nga gis nit kuy daanu ay yësi wala daanu ay jël di wax toog di def yenn yi, fekk ne feebar la, feebar bu jàpp xelam. Am na ci yenn xeetu feebar yi day jàpp xelu doomu aadama ba nit ki mel na ku tàggoog sagoom di daanu di wax ay mbir, nga yaakaar ne kii jinne moo ko dugg wala dañ koo njabar, wala bu dee ci ñenn ñi wax ne dëmm moo ko jàpp. Waroon ngeen boole dëmm ci kii bi, ci sujet bi. Dëmm dama gis léegi kenn waxatul ay waxam léegi. Pourtant ñun temps booy dañu ci daan tiital dëmm. Léeg-léeg ñu jiiñ ko benn famille saa waaye boo leen di romb da ngay dalaa nga jar sax nga wiri koñ. Lu mu fi yàq ci ay ci fi ay ci ay problème, lu mu ko fi indi kenn xamul nu mu toll. Subhanallah, nasallah salaamata al afiya. Léegi bu ko defee ñuy jiiñ, ñuy wax ne njabar la wala dara la, fekk ne xëy na demeewul noonu. Ndax seytaane day jëfandikoo ragal gi doomu aadama ragal mbiram ngir gën koo noot, gën koo tiital. Maa ragal gi ñun dañoo ragal monde boobu ndax dafa lëndëm ci ñun. Xam nga nit lu lëndëm ci moom rek da koy ragal. Lëndëm googu nekk ci seen mbir moom moo def benn ragal ak tiit ci suñu xol bu jëm ci ñoom. Wa illaa sax seen kàttan ak seen mën-mën àggul fenn fi ñu koy fooge. Wa annahu kaana rijalun min al insi yauduna bi rijalin min al jinni fa zaaduhum rahaqa. Mooy rëy rëylu bi ñu rëy rëylu di ko gën a am doole ci suñu kaw, ñun ñoo leen koy may des fois, ndax ñun ñoo leen di fooge foo xamante ni ñoom àgguñu fa. Kon loolu léeg-léeg xëy na moo ciy nekk, moo tax kon gëstu ko ba xam balaa nit ki di wax. Beneen bi ci des mooy alimaam Ibnul Qayyim dafay wax ne njabar bokk na ci li gën a efficace ci mën koo faj ak mën koo fekk, mooy xam ci luñ ko def ak fuñ ko def nga dindi ko directement. Xam ci luñ ko def ak fuñ ko def nga dindi ko directement. Te loolu la yonente bi alayhi salaam def. Bi ñu ko wanee fi mu nekk, dafa ànd ak ay saxaaba ñu dem ba foofu, mu wax leen ñu dugg ci teen bi génne ko. Bi ñu ko génnee mu daal di koy dindi. Amul benn teg takk ci 70 takk yi ak ñaar bu muy tekki rek lu dul ne yaramam day mel ne lu ñu façon fecc ko. Biñ ko dindee ba pare dafa mel ne kuñ jëloon yan ko ay xeer teggi xeer yi, noonu lañ ko waxee. Ka annama nushita min iqal, dafa mel ne ku ñu takkoon daal di koy fecci. Maanaam ku ñu takkoon xaqiqatan, takkuñ ko woon xaqiqatan, dañ ko takkoon ci njabar, mais dafa ka annama nushita min iqal. Nga gis ne ñaari malaaka yi biñ ñëwee itam dañ koo faj. Faj bi mooy bu fekkonte ni tey xamuñu woon njabar bi, mën nañ koo faj faj boo xam ne mën na teggi loolu nga xam ne mooy asaru sixr, mooy njabar gi mi ngi fi ba léegi, naam fam ne woon ma nga fa, kenn toju ko, waaye jeexit bi mu bàyyi woon ci yaramam mën na deñ. Li koy dindi mooy ilaaj bi, mooy faj bi, te mooy biñ ko ruqya. Ndax kenn ki ci ñaari malaaka yi def na ko mocc ko, te loolu moo ñu yóbbu ci mocc bi. Mu daal di koy moccee qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas. Lenn ci borom xam-xam ne dañuy wax ne boobu fekkoon na qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas wàcc, ndax ñenn ñi dañ yaakaar ne loolu mooy sababu seen wàcc ñoom ñaar ca Madina, alors que qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas ma nga wàcce woon Màkka. Kon nekkul na jamono jooju la wàcc, waaye ñoom dañ koo jël daal di ko koy moccalee. Mooy almuawidataani, mooy ñaari saar yi nga xamante ne dafay mocc. Ñu daal di koy jàng. Biñ ko jàngee Yàlla def mu daal di wér. Bi mu ñëwee ci Aïcha radiyallahu anha def na ko man de sama borom faj na ma, ndax yebal na ñaari nit ñoo xam ne ñëw nañ daal demay mocc ba wér naa, te Yàlla wan na ma liñ ma def fan lañ ko def. Ci la dem daal di koy dindi alayhi salatu wasalaam. Loolu tamit di firnde bu ñu Yàlla wan ci ne kon njabar boobu lu réel la, lu am la, loo xamante ni bu Yàlla defee loolu mu laal suñu yonente alayhi salatu wasalaam, dafay tax ñu gën a moytandiku, gën a vigilant.
Xeet yi nga xamante ni mooy ay façon, alimaamu Razi tudd na ci lu mat juróom-ñett yoo xam ne ci ay façon njabar la. Yenn yi sax Ibn Kathir daf ci toppaat di wax ne dese naa nekk njabar, ndax am na ci yoo xam ni da koy tudd, tuddee ko njabar. Mais Ibn Kathir, même alimam Muhammad ibn al Amin Ash-Shinqiti rahimahullah ci Adwa ba léegi bi mu tuxalee ci ñoom ñaar ñëpp seen wax ji ñu wax ci njabar, ndax bi ñuy tafsir ayatul Baqara, wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleyman, Razi daf ci wax lu bari ci njabar, ndax xamoon na loolu xam-xam bu yaatu sax. Ibn Kathir tamit Yàlla may ko ci lool, mu ñëwaat ci li Razi wax lu bari, mu toppaat ko. Cheikh Mouhamad al Amin rahimahullah ñëwaat tamit jël seen i wax toxal ko ba noppi tamit am lu bari lu mu ci dolliwaat tamit. Rahimahumullah jamian, Yàlla na Yàlla yërëmal ñu leen. Dafa wax lu mat juróom-ñett yoo xamante ni xëy na mënees na koo tënk bañ koo àggale juróom-ñett, ndax am nañu ci wax yoo xamante ni mën na bañ a dugg trop ci njabar. Benn bi mooy xeetu njabar yi nga xamante ni nit ñi dañ koy def ci jëfandikoo force yoo xam ne dañ dafa nekk ci kaw, ay xam-xam yu nekk ci kaw wala ay kàttan yu nekk ci kaw. Te loolu ci biddiw yi lañ ko daan jële, ci biddiw yi, ci étoiles yi dañ ci daan xëcc ay xeetu force ak ay xeetu doole yoo xam ne ci niñ positionné woo ci jamono ji, nit ñi dañ daan màggal biddiw yi. Loolu mi ngi jógee ci cosaan ci ñi nga xamante ne bi ñoo daan jaamu ay biddiw. Ñi daan jaamu biddiw yooyu ñoom ñoo amoon xeeti doxalin bu mel noonu. Loolu moom la ñu tuddee astrologie. Nit ñi di si sukkandiku ci biddiw yi, ni ñuy fàqee, ni ñuy déplacé woo ak yow sa juddu, biddiw ban biddiw la dajeel, rapport yu mel noonu dañ ciy sukkandiku di ci def ay xeeti njabar. Ba léegi sax loolu moom indi lu mel ay horoscope ak yu mel noonu. Yooyu yëpp dafa nekk lu am rapport ak biddiw yi ni mu tëddee. Loolu benn xeet la ci xeetu njabar yi. Am ci beneen boo xam ni ay kàttan yoo xam ne dañuy dox ci kaw suuf te nekk lu nëbbatu, gisuñu leen, buñ ko waxee ay jinne la, moom la ñuy fexe xëcc leen pour jëfandikoo leen def njabar. Loolu nag imma ci ay baat yoo xam ne da nga koy wax la, muy ay xeetu wérdu yoo xam ne dañ koy def, wala ay xeetu bind yoo xam ne da nga koy bind, wala ay xeetu mbir yoo xam ne da nga koy def, muy yenn li ñu tuddee offrande, offrande yoo xam ne dañ koy def. Am na yenn xeetu mbir yoo xam ne bu ko nit di jël dem ci yenn place yi di ko fa teg, léegi mu mën a capter, mën a jàpp force yooyu noonu, ñu feeñu ko, ñu dikkal ko. Bu ko defee wax ak moom, bu ñu dëppoowee ci li ñuy pactiser sa diggante ak ñoom, mën nañ laa commencé di la liggéeyal li nga bëgg nga koy def. Am na ci yoo xam nit ki dafay tëju di am yenn mbir yoo xam ne da koy wér di ko wax, di ko wax ba ñu feeñu ko. Léeg-léeg nag ñu feeñu nit feeñuwin bu am doole, ndax léeg-léeg nga xëcc ci boo xam ne bu ñëwee da lay ëpp doole, ndax ay force lañ yoo xam tolloowuñ doole. Léeg-léeg nit xëcc ci boo xam ne day ñëw ëpp nit ki doole, bu ñëwee mën na yàq boppam wala mu lor ko. Moo tax léeg-léeg nga gis kuy def yooyu, jékki-jékki nga gis ko mu tàggale ko ak sagom, wala musiba bu rëy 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 dal ko, ndax dafa dem xëcc. Ñoom ay rawxaan lañ koy tuddee, mais ay shayatin la. Dafay dem xëcc benn boo xam ne bi mu xëcc, bi mu ñëwee àttana ko, mënu koo maîtriser. Bu ko defee mu ñëw daal di koy lor. Mais bu fekkente ni ñëw na, nit ki maîtriser ko, ñenn ñi sax amul neexal, am nañ ci kattan ci njabar gi foo xam ne àgg nañ fa, dañ koy jàpp def ko lu mel ne prisonnier. Moom jinne bi lu ñu ko wax mu defal leen ko. Am na ci nag yenn yoo xamante ni ci ay pacte lay tegu yoo xam ne dañ koy def seen digganteeg ñoom. Bu ko defee, comme li ñu waxoon ndaw si ñëwoon ci Aïcha radiyallahu anha ne ko demal na dem tuur ndox, ba mu tuuree ndox mu tàggale ko ngëm yàllaam. Ñoom itam buñ ñëwee, li ñuy def comme ay charte seen digganteeg jullit bi wala nit ki pour mën koo liggéeyal, ku nekk xam na ko, mooy jaay sa diine, mooy xeeti ñaawteef yi nga xam ne dañ koy defloo nit ki pour bu ko defee yooyu ñu koy defloo di gën a am kàttan, yooyu ñu koy defloo di gën a am doole, nit ki di leen servir. Mooy rabbana istamtaa baaduna bi baadin wa balagna ajalana alladi ajjalta lana. Mooy bi Yàlla waxee doomu aadama yeeg jinne yi keroog yowmal qiyam, nekk bi ñu nekkoon fii ci kaw suuf di yàq te Yàlla yebaloon ci ñoom ay yonent, luy seen mbir? Yàlla ne dañu wax ne dañ doon jàppalante di dimbalante. Istamtaa baaduna bi baad, borom xam ne ci li muy feeñee mooy ci lu mel noonu, mooy jinne yi am na lu ñu soxla ci doomu aadama yi, bu leen ko doomu aadama bi defalee, ñoom itam ñu defal ko li nga xam ne soxla na ko ci jinne yi. Bu ko defee mu nekk ne kenn ku nekk dafa am lu muy defal moroomam. Loolu benn. Am na ci yeneen mbir yoo xamante ni, yeneen xaaj yoo xamante ni, bu dee tamit wàllu li ñu waxoon ci wàllu offrande yi ba léegi, wàllu tuur deret moo ci gën a feeñ, lu mel ne tuur deret wala léeg-léeg ay lu mel ne soow wala ay dugub, mais na xeetu pepp yi di ko tuur ci yenn bërëb yi, loolu dañ koy def. Te loolu boo xoolee ci lu mel ne liñ fi daan gis ci ay njaq, mooy njaq yi ñuy def lu mel ne ki la naka lañ koy tuddee di sax, mooy bërëb yi ñu daan def ci ginnaaw kër yi, xàmb, bërëb yi ñu daan def ci ginnaaw kër yi dafa sotti yu mel noonu, ba pare dem fa di fa sangu, nga xamante ni famille bi dafay indi benn xëy na lëkkaloo digganteem ak yenn ci seytaane yi pour ñoom ñu mën a sàmm famille bi, sàmmal nit ki njabootam, ñuy dem di def foofu loolu. Mais xoolal alkande yi nga xam ne jur na ko ak yàq yi mu jur ci famille yi. Famille yi ko fi doon def, xëy na yenn tribu yi ñoom ñoo ko doon gën di faral di def, mais xoolal lim leen jural ci ay loraange, ndax jinne du mbokk, amul yërmande. Te loolu dinañ ci ñëw ci bu ñuy wax ci wàllu muslu yi, comme ni ko alimaam Ibn Kathir daan waxee ci ñetti bërëb yi nga xam yépp ci Alquran wax na fa ne Sa noonu nit, naxanteel ak moom, defal ak moom njekk, Yàlla mën na def mu dem ba xolam nooy, mu wuyu si la. Waaye saa bu ko ci tegee danaan wa imma yanzaghannaka min ash-shaytaani nazghun fasta'id billah. Saa bu jógee ci noonu doomu aadama bi, bu ñëwee ci noonu nit ki, moom daf naan bu la fexeelee dawal làqatu ci Yàlla. Du la digal mukk nga neexal ko, ndax neexal du jariñ ak moom. Doomu aadama la rafetal di jariñ ak moom, ndax am na ay sentiment yu nekk ci moom yu ko Yàlla bindaale, alors que kële amul loolu. Day lor doomu aadama, muy souffrir, mu koy gën a lor. Maanaam kon ñoom, ñun yëg-yëg bi ñu am ak sensibilité bi nekk ci ñun nekkul ci ñoom. Moo tax kon neexal yooyu du jàll. Moo tax ngay gis nit nekk fi mook jinne, ñu def lu mat ay 50 ans, 50 at, lu ne mu defal ko jinne ji. Bu fi jógee, jinne ji di dofloo ay njabootam, di leen daaneel, di leen feebarloo, di leen def lu ne mu leen koy def. Ndax lan? Pour bëgg ni mu nootee woon seen waajur, ñoom itam mu nootee leen noonu. Da ngay gis kër yoo xamante ni bu ñu laalee seen i xamb wala sax ñu gëj koo yeesalaat, xaw koo sàggane, kër ga di tàkk ak seen i doom di faatoog yu metti, ay lu ne di leen di dal. Lan moo tax mu leen di def loolu? Pour bëgg nooteel gi bañ a deñ moo tax mu leen di def loolu. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne moo doon indi rapport yi ak relation yi diggante nit ñi ak jinne yi. Am ci yenn yoo xamante ni ci xuruuf yi lañ koy jëlee, mooy lu ñu tuddee numérologie. Numérologie boobu tamit xam-xam la boo xam ne bu sew la, bu doy waar la, boo xam ci yi fi yàgg la bokk. Ñi ko gën a may doole ci kaw suuf, juif yi la, yahudi yi la, mais cosaanoowul ci ñoom. Ndax boo xoolee xam-xam bi ñuy waxtaanee, lu ci bëri Babel la jóge, Irak, dem Égypte. Égyptiens yi màccoon ci lool ba Yàlla yónni yonent Yàlla Moussa alayhi salaam, jox ko yetam ba ak loxom bu weex ba, ndax loolu mooy li fa tasoon ci jamono yooyu noonu, moom lañ doon jëfandikoo. Waaye bi mu jógewaat foofu, dafa jaaraat ci grec yi, daal di tasaarowaat ci àdduna bi encore, ndax yahudi yi dañ koo jëfandikoo waat, yahudi yi dañ koo jëlaat moom njabar googu. Te loolu dinañ ci ñëw ci aaya bi nekk suratul Baqara, muy jëlaat gi nga xamante ne bi yahudi jëlaat nañ ko. Bokk na ci yi nga xamante ne bi am nañ ci doole lool muy wàllu numérologie, mooy sixrul ahruf wala arqam, mooy njabar gi nga xamante ni ci ay lettres ak ci ay chiffres la tegu. Am na yenn numéro, am na yenn chiffres yoo xamante ni ay code la ci gars yi di codé, ay sens moo ci nekk yu lëndëm yoo xamante ni mën nañ cee lor, mën nañ cee def, mën nañ cee dindi. Ci rek niñ koy jëlee, ndax benn baat bu nekk dafa am lu muy représenté ci chiffre, ndax baat bi xaraf yi ci nekk, araf bu nekk am na benn chiffre bu muy représenté. Léegi nag chiffre yooyu noonu ngay jël benn par benn, di ko wàññi di teg, di ko wàññi di teg. Par exemple, bu ñu xoolee, nga jël lu mel ne 11 septembre 2001 bi nga xam ne ci lañ def attentat New York yi, 666 bi nga xam ne mooy nombre bi nga xam ne mooy chiffre bi nga xam ne, maanaam mooy araf yi nga xam ne, wala araf la ñuy wax, wala maanaam mooy chiffre yi nga xam ne, ndax mooy wàññi bi nga xam ne, wàññi nañ ko wax noonu, waxee noonu, moom mooy tolloog seytaane ci boppam, mooy tolloog seytaane, mooy 666. Boo ko ci bëggoon jël, par exemple, boo ko ci bëggoon jël, nga ni 11 septembre ne 2001. Léegi septembre neuvième mois la. Léegi boo ñëwee nga jël 11 bi, mën nga ñëw nga daal di koy boole ak, wala boog nga séparé ko, imma nga séparé ko, ndax boo nee 11 septembre 2001, 2 la ak ñaari zéro ak 1, da ngay dindi ñaari zéro yi. Boo dindee ñaari zéro yi, nga boole 1 bi ak 2 bi, dafay daal di nekk 3. Comme mën nga bàyyi loolu, boo bàyyee loolu, lan ngay def? Da ngay ñëw nga daal di jël ñaari 1 yi, nga dolli ci benn 1, mu nekk 12. 12 bi nga diviser ko par 2, ndax boo nee 11 septembre 2001, 1 yi boo ko jëlee teg ko ci 11 bi, da ngay jël 2 bi nga daal di koy diviser 12 bi, mu jox la ñaari 6. Boo jëlee 3 bi tamit, 3 bi nga xamante ne bi am nga ko ci boole bi nga boole 2 bi ak 1 bi ci 2001, 3 boobu noonu boo ko multiplier tamit par 2, mu daal di lay joxaat 6. Nga daal di am ñetti 6 ci 11 septembre 2001. Mu mel ne comme dañoo taamu woon date boobu noonu, def ci lu rëy loo xam day indi bouleversement ci àdduna bi, mais li muy symboliser tamit mooy kàttanu seytaane ci kaw suuf. Léegi loolu la ñu tuddee numérologie. Nit ki da koy def, mënut a dogu ci ne li muy wax nii naam noonu la demee, mais nañ xam ne ñi ñu ko séqal ñoom loolu la ñuy jaamu. Ndax fi mu gën a tasaaroowee ci ko suuf mooy kabal bu yahudi yi, bu juif yi. Juif yi dañu indi Talmud bi nga xam ne ñu ngi ko sukkandikoo ci Tawraat bi, mais tafsir biñ tafsir Tawraat bi ba jël ko jox ko Talmud bi, mu jóge ci Talmud dem ci kabal, lépp numérologie la. Ñoom ñoo ci gën a fort ci loolu ci àdduna bi. Mooy baat yi la ñuy jël yóbbu ko def ko ay chiffres. Bu ñu ko defee ay chiffres, chiffres yooyu am na ay force yoo xamante ni moom lañ ciy jëlee. Loolu noonu nekkaat beneen encore xeetu njabar boo xam ne moo tax ngay gis lu bari ci jullit ñi jeexitaloo ci loolu te yëguñu ko. Ci à chaque fois bu ñu la dee jox ay dog, dañ koy utal ay lim yoo xam dañ jàpp ne jëmmi lim bi ci boppam dafa am benn force bu ci nekk. Loolu moo indi ay dog ci suñu wàllu diine. Mooy gis, mooy tax tamit ngay gis ñiy bind Di def ay xaatim ak li ci jëm, dafa am ay nombre de fois yoo xam ne moom la ñuy bind baat yi pour mu mën a am jeexital. Bu ci benn manqué woon, li mu war a def du ko mën a def. Bu ñuy sol xaatam bi, xaatim bi niñ ko tëralee, ni mu tëddee, baat yi benn bu ci nekk dafa am ay lim yoo xamante ne bi moom lañ ko ci war a bind ngir mu mën a def li mu war a def. Loolu tamit beneen xeetu force la boo xamante ne bu ñuy jëfandikoo la. Mais yooyu yëpp benn bu ci nekk, même bu sabab bi ko waral dëgg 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 li am nëbbatoo, da ngay xam ne seytaane moom moo nekk ci ginnaaw, moom moo ci nekk di ci def li nga xamante ne mooy kattan gi tax muy mën a jeexital. Mais jëmmi yëf yi ci boppam rek nekkul loo xam ne moom moo am force. Ar-Razi tuddaat beneen xeetu njabar boo xam ne ci nit ki lay nekk, nit ki développé ko ci boppam ba mën di lor ci xeetu bëtam rek wala ci waxam léeg-léeg. Te loolu mooy léeg-léeg nit ki benn mbon ak ñuul guy nekk ci biiram, mu yar ko yara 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 yar ba mu mën di ci lor ay doomu aadama ak di ci def ay mbir yoo xam ne da ngay gis mu wax dara rek li mu wax am, wala léeg-léeg mu xool nit benn xool bi rek nga gis mu lor ko wala mu am lu mu def ci moom. Mu ne loolu noonu doomu aadama am na kattan gu mel noonu goo xam Yàlla def na ko ci moom. Bu ko doomu aadama bi toggee liggéey ko, seytaane yi dimbale ko ci, jàppale ko ci, mën na dem ba loolu tamit dafay mujj wëlbatikuwaat nekk benn xeetu njabar. Moo tax yonente bi alayhi salaam ne woon al aynu xaq, mu ne woon al aynu xaq, wa in kaana shay'un sabaqa al qadr la sabaqathu al ayn. Mu ne bët dëgg la, bu amoon loo xamante ne dafay mën a raw, dafay mën a jiitu ndogal, mu ne kon bët lay doon. Bu amoon luy mën a jiitu ndogal, mu ne bët lay doon. Kon bët dëgg la. Loolu moom moo tax kon mu tudd ko ci xeetu. Am na yeneen yu mu tudd yoo xamante ne comme ni ma ko waxee sànq, borom xam ne dañu wax ne yooyu mën nañ ko bañ a considérer ay njabar. Njabar gi nga xamante ne wax nañ ko, lan mooy atteem ci lislaam? Borom xam ne dañu wax ne atteem mooy ne kéeféer la umuman, maanaam kufru la billah. Am ci ñoom ñu wax ne du nekk kéeféer lu dul dañ koo xool gëstu ko ba xam ban xeetu njabar la dëgg-dëgg. Mooy dafay def tafsir, te lu même li madhab al imam Shafii mooy foog ñu xool ba xam njabar gi muy def nii ànd na ak di def ay bokkaale, di sukkandiku ci ay jinne ak yu mel noonu, pour ñu mën a wax ne li njabar gi àgg na ci nekk bokkaale. Waaye bu fekkente ni loolu amu ca, xëy na yenn xeetu mbir la yoo xamante ni nit ki xëy na da koy bind takkal ko nit, wala yenn xeetu jat yi nga xamante ni nekkul jat bu dëppook lislaam, yooyu mën na bañ a àgg ci nekk li nga xam ne mooy bokkaale, kon desu ko considéré kéefér. Al imam Muhammad al Amin al-Shinqiti dafa wax ne loolu mooy li gën a wér, mooy ne bu ñu àttee njabar nañ ko tafsil, nañ ko détaillé te bañ ko jël lépp def ko ci benn sac, ndax am na ci yenn xeetu pratique yu ñu mën a tuddee njabar, mais àggul ci nekk ay bokkaaleeg li ci aju bay mën a nekk kéeféer guy génne nit ki ci lislaam, donte lu xeetoo ci njabar la, lu ca laale la. Nee nag ci bàkkaar yi gën a mag la bokk, mais nee na mën nañ koo bañ a considéré luy génne nit ci lislaam. Mooy comme li ma doon wax sànq, yenn xeetu jat yi ñenn ñi di jat, te sax léeg-léeg soo ci maamam la ko donnoo, wala jàpp na nit bu boppam di metti am na loo xam ne mën na ko ko bindal ci yu mel noonu, te fekk na cosaanam ca njabar la woon, donte moom demul di jëflante ak ay jinne di leen defal loo xam ne bokkaale la, di leen defal loo xam ne kéeféer la, mais loolu muy jëfandikoo ci njabar nga xam ne lu mu cay laale la, loolu noonu nee na mënu koo génne ci lislaam. Te wax jooju gis naa ne wax ju digg doomu la ci mbiru njabar. Fi ñuy tegtaloo mooy fii Yàlla subhanahu wa taala wax ne wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleyman wa ma kafara Sulaymanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna annasa sixra wa ma unzila ala almalikayni wala ala almalakayni bi babila haruta wa marut. Mooy bi Yàlla waxee ne ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy yahuud yi, bi leen yonent dikkalee, walamma jaahum rasulun min indillahi musaddiqun lima maahum, daf ne nabada fariqu min alladina utul kitaba kitab Allahi waraa zuhurihim ka annahum la yalamun. Bi leen Yàlla yabale ci ñoom yonent, muy yonent bi mujjee ñëw ci yonent yi di leen jàngalal aaye Yàlla yi, mu ne dañoo jël la ñu jàngoon ci seeni téere daal di koy sànni, mel ne musuñu koo xam. Lañ ca jàngoon xam ko mooy yonent bi waaj a ñëwaat ci mujj jamono ak ay melokaanam, bu ñëwee ñu war koo gëm. Yàlla ne ñu jël loolu sànni ko. Lan lañ def léegi? Daal di topp li nga xam ne nee na seytaane yi ñoo ko doon jàng ci jamono yu yonent Yàlla Suleymaana nekkee malik, nekkee buur ca Palestine, ca Sham. Ba mu fa nekkee yor fa nguur goo xamante ni ci kaw nubu wala ko tabax, dafa doon xeex lépp loo xam ne njabar la. Ndax jamono jooju fekk na njabar gi nekkoon Babel, nekkoon Irak, jóge na fa ñëw Sham, seytaane yi tasaare ko ci kaw suuf. Yàlla mayoon kàttan Suleymaan ci seytaane yi, mu daal di nangu njabar googu ci ñoom, jël ko daal di koy denc. Ndax Yàlla mayoon na ko kàttan ci ñoom ba nga xamante ni moom daf leen maîtriser woon alayhi salaam, comme nu ko Yàlla subhanahu wa taala waxe ci lu mel ne suratu Saba, ci ne malaaka yi, seytaane Yàlla da ko tàggaloon Suleymaan, Yàlla da ko tàggaloon seytaane yi, seytaane yi di jinne yi lañ ci namm, jinne yi di ko liggéeyal te sañuñu woon bañ. Bi mu nangoo njabar gi jël ko daal di koy denc, nee nañ ci suufu tronam la ko tegoon, léegi di ci toog nga xamante ne jinne yi mënatuñ ci woon am accès. Bi Yàlla defee Suleymaan faatu jóge fi, te Yàlla wax ne faatu na Ñu gis ko mu toog wala ñu gis ko mu taxaw te yat bi, seytaane yi continué nekk di liggéey, yaakaar ne Suleymaan faatuwul. Am benn max boo xamante ne bi moom moo doon lekk, yaakaar na mooy termite, moo doon lekk bant bi, di ko lekk ba mu fënax. Suleymaan daal di daanu. Bi mu daanoo ci lañ xam ne kon faatu na, ñu daal di tasaaroo. Waaye dañu wax ne ci jamono jooju ginnaaw bi la ñenn ci ñoom delluwaat déplacé trône bi, daal di génnewaat njabar gi fa nekkoon. Njabar googu noonu bi ñu ko génnee lañ ko jël daal di koy tasaare waat ci kaw suuf. Loolu nag moom la yahud yi jël. Te wax nañ ne ci wàllu gëstu tamit ba léegi, bi nga xamante ni yahud yi dugg nañ Palestine, bokk na ci yitte jiñ fa doon njëkk a def, ñoom ak yenn kuréel yi, muy lu mel ne les Templiers, la secte des Templiers yi nga xamante ni bokkoon nañ ci ñu doon jàppale église bi ci jamono ngir ñu dal ci kaw jullit yi pour nanguwaat tamit Baytul Maqdis, mooy ñu nanguwaat Palestine. Ñooñu bokkoon na seeni yitte du woon dimbali église bi xaqiqatan, ndax wér na ni secte la woon boo xamante ne ñoom ñooy yaay di ndayu franc-maçon yi, muy les Templiers. Mais dañu ñëwoon ak seen croix yu rouge yooyu ñu doon takk, ñu doon sol, di jàppale église bi pour ñoom bu ñu àggee ci temple Souleymane bi, am na xeeti xam-xam yu fa làqatu yoo xam ne moom lañ doon wër. Ndax boo seetee li ñu tuddee société secrète yi, mooy ñooñu nekk ci yu lëndëm yi tey dimbali tey jàppale seytaane, boo xoolee ñoom ñëpp seen xam-xam ci kaw njabar googu la tegu, muy njabar gu lëndëm googu nga xamante ni yahudi jëlaatoon nañ ko ci li fi Souleymane bàyyi woon. Ñooñu dañoo demoon di gas ay tunnel ci suufu Masjidul Aqsa, ci suufu jumaa ji, di wër xam-xam boobu nga xamante ni Souleymane dencoon na ko foofu pour génnewaat ko. Nee nañu, allahu alam, am na lu bari loo xamante ni fekk nañ ko fa, jëlaat ko, daal di daw ak moom dem yóbbu ko. Waaye yahudi yi xam nañ ci lu baree bari. Loolu la Yàlla wax ne wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleymaan. Yàlla ne nag wa ma kafara Suleymaanu walakinna shayatina kafaru. Yàlla ne Suleymaan nekkul woon ab yéefar, deful lu koy génn ci lislaam. Loolu li ci Yàlla nam mooy daawul def njabar. Ci la borom xam waxee ne kon def njabar kéeféer la buy génn nit ki ci lislaam. Moo tax Yàlla waxul ne wama saxara Suleymaan, waxul ne Suleymaan njabarul, daf ne Suleymaan kéeféerul, Suleymaan kéeféerul. Ñu ne kon loolu lu muy tekki mooy jëmmi def njabar ci boppam kéeféer la. Te loolu fi'lan moom la ñuy gis tamit ci sunna wu yonente bi alayhi salatu wasalaam, ci ne jëmmi njabar ci boppam kéeféer la. Ndax ci li nga xamante ne moom la ñuy waxtaanee nii, gis nañ ne yonente Yàlla bi alayhi salatu wasalaam dafa naan inna ruqa wa tamaima wa tiwala shirkun, ashirku huwa al kufr. Daf daan lim yi nga xam ne nit ñi dañ ko daan def di ko sukkandikoo ci wàllu njabar, muy wax ne loolu yépp bokkaale la bu nit ñi di bokkaale ak Yàlla, ndax cosaanam ci seytaane la jóge. Lim ciy def loo nit ñi mooy bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala. Léegi bu fekkee wax nañ ci njabar googu, nañ daldi ci tof lenn loo xamante ni moom lañ waxoon ci thème bi, te mooy ar ruqya. Ruqya mooy al awda, mooy muslaay bu nit ki di jàng, boo xamante ni da koy jàng mu mel ne xeetu jet. Mais bu ñu dee wax ci li nga xamante ni mooy faj njabar ak di ci aar nit, du rek mocc. Mocc lenn la lu ñuy jëfandikoo ci wàllu faj, waaye du ci rek njabar lañ koy jëmale, ndax gis nañ ne daan nañ mocc nit ci jaan bu ko mat, ci jiit bu ko fet, ci boppam buy metti, yooyu yëpp daan nañ ci mocc nit ci jamono yonente bi alayhi salatu wasalam. Bi yonente bi alayhi salatu wasalam ñëwee ca Madina, dafa fekk nit ñi ñuy mocc, mu ne leen aridu alayya ruqaakum, la ba'sa bi ruqa ma lam yakun shirkun. Mu ne leen indi leen ma seen mocc yi ngeen di moccee, ndax mocc dara nekku ci bu fekkente ni bokkaale newu ca, bu fekkente ni bokkaale newu ca. Kon mocc duñ ci charte ne ala kulli xaal baat yi nit kiy wax faaw mu nekk ci alquran ak sunna. Li gën mooy mocc gi nekk baati alquran wala aaye alquran nit kiy jàng di ci musu ci Yàlla, wala loo xam ne ci sunna la rot ci ay xeeti muslaay ak ñaan Yàlla ak màgg Yàlla ak bàkk ko, mu jëfandikoo loolu. Mais même bu nit ki jëfandikoo woon tey ci làkk beneen làkk di wax loo xam ne li mu ciy wax mooy Yàlla na nga faj kii, Yàlla na nga ko nangam, noonu mu koy waxee noonu, fekkoo ko ci alxuraan, fekkoo ko ci sunna, ci ni mu koy formuler, mais du moment où defu ci loo xam ne bokkaale la, tudd ci loo xam ne ay turi jinne la, wala di ci dimbali koo jinne, boobaa mocc googu dara ca nekk. Mooy li mu wax ne laa ba'sa bir ruqa ma lam yakun shirkun, ndax mocc yooyu mu doon wax naan aridu alayya ruqaakum, indil leen ma seeni mocc ngeen gaaral ma ko, jëlewuñ ko ci moom, ñoom ñoo ko yoroon daan ko mocc. Mu bëggoon a dindi lépp lu ci nekk ci loo xam ne bokkaale la, mu wax leen loolu. Naka noonu tamit ci xadis Abi Saïd ñëw na ci xadis Abdullah ibn Abbas bi nga xamante ni dem nañ ñoom saxaaba yi ci benn mission di dëpp romb benn dëkk, wax waa dëkk bi ñu dalal leen, ñu def fa benn escale, waa dëkk bi bañ, ñu dem ba génn dëkk bi daal di campé foofu. Far Yàlla def buuru dëkk ba, chef de village ba, benn jiit fett ko wala jaan màtt ko. Gars yi jéem-jéem xool affaire bi jaaxal jaaxal leen, ñu ne nañ dem ci ñële, ay boromi xam-xam lañ, ay nitu diine lañ, comme niñ koy waxee fii ci jamono. Ñu daal di ñëw ci ñoom ne leen ndax am ngeen lu ngeen ñu mën a moccale suñu waa ji, jiit da koo laal. Ñu ne leen comme dañoo ñëwoon wax leen ngeen dalal ñu ci village bi ngeen bañ, ñun itam duñ ko mocc li fekk joxoo leen ñu fay. Ñooñu ne pare nañ pour jox leen kon ay xar, ay gàtt.
Mu daal di, saxaabi bi daal di koy, kenn ci ñoom daal di koy moccee fatihatul kitab, mu daal di wér ci saasi. Fatiha la ko jàngal, moccee ko ko. Léegi nag ñu jox leen lañ leen waroon a fayee, ñu ragal koo séddoo, ne bu ñu ko laal ba àgg ci yonente bi alayhi salatu wasalam. Bi ñu ñëwee àgg ci yonente bi alayhi salatu wasalam, wax ko, daf na leen, daf ne koy moccoon Abu Saïd la wala keneen ci ñoom, ne ko: ma adraka annaha ruqya, iqsimu wadribu li bi sahm. Mu ne leen: lan moo la xamal ne la mocc la, jëmmi fatiha ci boppam mocc la guy mocc? Séddoo leen te ngeen jox ma sama wàll, séddoo leen te ngeen jox ma ci sama wàll. Beneen ci beneen kii, ci beneen riwaaya daf ne: inna axaqa ma axadtum alayhi ajran kitab Allah. Li gën a yey loo xam ne jël ngeen ci yool ñu fay leen ci mooy téere Yàlla bi. Loolu yenn borom yi xam-xam def ko règle générale ci ne kon même nit bu jàngalee mën nañ koo fay. Ñenn ñi ne déedéet, dañ koy tënk ci sabab bi taxoon mu wax ko, te mooy mocc ak lu ni mel, mën nga cee jël fay. Mais bu dee nag jëmmi jàngale, comme loolu jaamu Yàlla la, doo ci jël fay. Mën nañ la cee jox nag ndimbal, mën nañ la cee jox nag neexal, waaye bul ko tuddee ajr, bul ko tuddee fay. Loolu mooy li gën a jege, wallahu alam. Loolu nga xamante ne bi moom mooy mocc googu noonu, day nekk loo xamante ni lu set la ci lépp loo xam ne bokkaale la. Ñu chartaat ci tamit mu nekk ne baat yi nit kiy wax dañ koy xam, ndax léeg-léeg baatu jat ak mocc yi nit ñuy wax doo xam baat yi lu muy tekki. Da ngay dégg ñuy wax di woo ay suxum suxum, saxam saxam, doo xam luy suxum suxum ak saxam saxam, dégg nga, di wax wax yoo xamante ni kenn xamul lan la. Loolu bu boobaa mocc ga day daal di nekk loo xamante ni lu wérul la. Mocc lu nit ki di dimbalikoo la, ñaan gi muy ñaan Yàlla ngir feebar fu mu nekkoon mu dindi ko. Loolu ci ndimbalu Yàlla subhanahu wa taala dafay faj. Gis nga xadis bi ñu jàng léegi ak beneen xadis boo xamante ne ba léegi xadis Abi Saïd la, toog nañ ci jotaay yonente bi alayhi salaam, kenn ñi fa toogoon jiit fett ko. Bi ko jiit gi fettee, kenn ku fa toogoon ne yonente bi alayhi salaam: arqi, ndax ma mocc ko. Mu ne: man istataa minkum an yanfaa axaahu falyafal. Yonente bi alayhi salaam ne ko: ku mën a dimbale ci yéen mbokk julitam, jariñ ko, na ko def. Mu daal di koy mocc, mu daal di sedd. Loolu kon li muy tekki mooy jëmmi mocc nekkul rek loo xam ne ci njabar la jëm, waaye dañuy mocc tamit koo xam ne njabar da koo jàpp wala jinne da koo jàpp. Bu fekkente ni ci wàllu jinne la goo xam ne dafa jàpp, loolu mën na nekk ci sababu njabar comme mën na bañ a nekk sababu njabar. Maanaam njabar mën na jël jinne dóor ko ci kaw nit, mu topp ko, daal di koy jàpp, fitnaal ko, yàqal ko dundam. Mooy lu ñu tuddee as-saru, mooy jàpp gi jinne di jàpp nit. Te Yàlla waxoon ne: alladina yakuluuna riba la yaqumuuna illa kama yaqumu alladi yataxabatuhu sheytaanu min al mas. Mooy ñi nga xam ne dañuy lekk riba, Yàlla nee na bu ñuy dekki yowmal qiyam dañuy jaxasoo di fallaxoo comme koo xamante ni jinne da koo jàpp ni muy def. Borom xam-xam ne loolu kon aaya boobu tegtal la ci ne jinne dafay jàpp nit, di ko tàggale ak sagoom, di ko daaneel. Te loolu am na ci jamono yonente bi alayhi salatu wasallam, benn xale bu mu dal, yaayam indi ko ci yonente bi alayhi salatu wasallam. Yaayam dafa, yonente bi alayhi salatu dafa ubbi gémmiñ gi, daal di am lu mu wax, tifli ko ci, ne ko: génnal yow noonu Yàlla bi, uxruj aduwallah, yonente Yàlla mooy wax ak yow. Jinne ji daal di génn dem yoonam. Loolu nga xamante ne bi moom tey tas na suñ jamono ji, muy xeeti mocc yu mel noonu. Mocc nekkul rek kon ci wàllu jëmmi nit ki rek jinne topp ko wala ñu njabar ko, mais ñaar yëpp mën nañ mocc nit ki ci loolu. Mais balaa ñuy ñëw ci mocc, bu fekkente nañuy wax ci wàllu njabar ak lu ci aju, li ñu njëkk wax mooy wàllu prévention bi ci boppam, mooy nit ki jéem a fexe moytandiku. Moytandiku gi mooy bañ a fréquenté bërëb yoo xam ne ay bërëbi jinne la ak bërëbi njabarkat ak ya ci aju, mu moytandiku leen, moytandiku leen, bañ leen di leen fréquenté wala muy jaxasoo ak ñoom. Ndax jullit bu gëm Yàlla du gaar boppam ci ay fitna. Yonente bi alayhi salaam dafa naan: laa tatamannaw liqaa al adu wasalullah al afiya. Bu leen di mbébéte dajeeg seenub noon, ñaan leen Yàlla mu musal leen. Ndax boo dajeeg sa noon, xamuloo ba xam di nga mucc wala doo mucc. Ndax nit dafa war a def différence entre wóolu Yàlla ak naagu ci boppam, te léeg-léeg nit ñi duñ ko séparé. Doomu aadama yi léeg-léeg ñun dañuy jaawale ñaari mbir yoo xam ne bokkul. Benn bi mooy wóolu Yàlla, naam wóolu naa Yàlla ci ne bu ma Yàlla dimbalee, in yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yaxdulkum fa man da alladi yansurukum min baadi. Yàlla bu la dimbalee amul kenn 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 ku la mën a not, kenn ku la mën a daan, amul. Waaye ndax yelloo nga ndimbalu Yàlla? Loolu mooy wax ji. Ndax def nga lu tax Yàlla garantir la ndimbalam ba tax nga fëgg sa dënd ne yow ragalatuloo dara? Loolu balaa nga koo mën a wax, xamal ba xam def nga li Yàlla wax ne: yaa ayyuha alladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ndax dimbali nga Yàlla ndimbal gu tax Yàlla garantir la ndimbalam? Foofu la sa sikki sàkk war a nekk. Sa sikki sàkk nekkul ci ndimbalu Yàlla, mais sa sikki sàkk mi ngi ci yow ndax dajale nga condition yi tax Yàlla jox la ndimbalam am déet. Loolu moo tax kon nga war a moytandiku. Loolu moo tax kon nit ki war a moytandiku te bañ a naagu. Moo tax kon moytandiku leen kémte lay kàttan, moytandiku tamit seeni pexe ci liñ doon wax sànq ci xadisu Aïcha radiyallahu anha bi nga xamante ni jël nañ peñewu yonente bi alayhi salatu wasallam, fexe ba njabar ko ci. Nga bañ di bàyyi say aathaar yu jeexitaloo ci yow muy tasaaroo, bañ a texet ci loolu, mais ngay moytandiku surtout boo fréquenté yenn milieu yi. Ndax am na ci ñoo nit ñi, ci doomu aadama yi, ñoo xam ne njabar mooy seen force, mooy seen kàttan.
Lépp luñ bëgg a régler ci seen àdduna, ci seen i soxla, ci njabar lañ koy lijjantee. Waaye képp kuñ bëgg a liquider wala ñu éliminer la wala yu mel noonu, njabar lañ jëfandikoo. Te ñi ñooñu di jëfandikoo njabar di jaxasoog seytaane yi, dañ dem ba am ay jikko seytaane. Mooy xasad dafa nekk ci ñoom, mooy keñaan dafa nekk ci ñoom. Foo fekk nit koo xam ne dafay jëfandikoo njabar, dugg ci monde boobu, dafay mel ne seytaane yi dañ koy transformer, mu jël seen i jikko. Seen jikko yooyu liñ ci gën a xam bokk na ci, te Yàlla xamal ñu ko, mooy alxasad, mooy keñaan. Keñaan gi nga xamante ni moo taxoon Iblis soxoree Adama ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay sëtam. Keñaan googu dafay faral di nekk ci ñoom. Mooy tax ngay gis dëkk saa bu ci njabar tasaaroowee, da ngay gis soxor, jalousie dafay tasaaroo ci biir dëkk boobu noonu. Da ngay gis ña fa dëkk keñaanante dafay yomb ci seen biir. Dem na ba àgg ci yenn dëkk ceddo yi nga xamante ni boo fa demee da nga fay fekk genn, ngeen baal ma ci wax ji, wala kaana gi. Li koy waral mooy ña dëkk ci dëkk ba kenn du ci ñemee wane xéewal gu la Yàlla defal, ndax boo koy wane ñu lay lor. Oto bu rafet sax boo ko amee, dem naa ci benn dëkk, bëgguma wax fan la, dal fa ci benn mbokk boo xam ne moom lañ fekk ji woon. Bi ma ñëwee fekk kër gi nekk kër gu woyof lool, ci biir kër gi ba ci sax salon bu nit ñi toog sax amu fa, yorul oto ba léegi. Bi ñuy waxtaan ci biir waxtaan, mu ne ma yooyu yëpp bëgg na ko, mais sañu ko ut, ndax bu ko utee mooy soo moytul du ko jariñoo, su ko utee mooy du ko jariñoo. Waaw, xam na koo xam ne ci dëkk bi la dëkk, cadre la ci benn entreprise bu mag fii. Nee na ma yor na oto buy ñëw, day dem ba dëkk sàngam mu bàyyi fa otoom, luye benn oto mu indi ko ba jege dëkk bi, mu ne ko may ma, may ma, kooku arrêté, mu dox ak tànkam soog a dugg ci dëkk bi. Àgg na foofu, àgg na foofu. Mu ne ma salon dem na ba bëggoon ko jënd, yaayam ji ko jur ne ko bis boo ko jëndee du dugg ci kër gi, ndax xam na bu ko dugalee ci kër gi li mu ko mën a jural. Lan mooy jur loolu? Wàllu njabar, wàllu jinne ak yooyu mooy dem nekk ci nit ñi, nekk ci nit ñi bañ yor jikkoy jinne, yore xasat boo xam ne keñaan boo xam ne léeg-léeg seen i bët wala seen i làmmiñ rek boo leen rombee yenn commentaires yi ñu def ko ci yow, soo moytul fa nga jëm balaa nga fa àgg musiba dina la dal. Ba tax na kon loolu noonu war na tax nit ki di gën a vigilant, di gën a moytandiku xeeti nit yu mel noonu, muy ngay moytandiku. Bokk na ci moytandiku gi tamit bañ a exposé sa bopp, bañ a exposé ngëneel yi la Yàlla defal, mais nit ki di moytandiku ci di wàcce boppam ak di bañ di wanewu, ndax doomu aadama dafa faible ba nga xam ne lu mu gën a exposé boppam rek ay failles yu ñu mën a accès ci moom pour atteindre ko di gën di feeñ, di gën di bëri. Ba tax na sa alal, sa njaboot, sa bopp, sa diine ak yi la Yàlla defal, jarul nga koy exposé trop di ko wane, jarul nga koy exposé trop. Lu ci mënta ñàkk, naam, xéewal gu la Yàlla defal, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, naam, amul solo. Yonente bi waxoon na ne inna Allaha yuhibbu ida an'ama ala abdihi an yara athara ni'matihi alayhi. Yàlla dafay bëgg bu amee jaamam bu mu baaxee, mbaax gi mu ko defal mu gis jeexital gi ci moom, ndax loolu dafa bokk ci sant Yàlla. Yàlla dafa bokk ci ni nga koy sante mooy xéewal yi mu la defal mu gis njeexitalu xéewal gi ci yow. Moo tax kenn ci saxaaba yi ñëw wax ko xéewal goo ko Yàlla defal, mu ne ko li tura aw li yura atharuhu alayhi, nañu gis njeexitalu xéewal gi la Yàlla defal ci yow, nañ ko gis ci yow yàgg si sa njaboot, ndax Yàlla dafa bëgg loolu. Waaye loolu ak wanewu bokkul. Wanewu bi moom mooy gaar sa bopp ak sa njaboot ci say mën-mën ak say am-am, ak loolu baaxul, loraange la lay jural. Te ku seetlu ak di bàyyi xel ci boppam, ci ay mbiram, dina xam loolu. Ndax bët bu dul dara dëgg la. Yonente bi alayhi salaam waxoon na ko benn saxaabi boo xamante ne dafa ñëw fekk ko muy kaddi kaddi ci Madina, mu laajte kii lu ko dal. Saxaaba ya fa nekkoon ne ko kii daal diw moo fi ñëw commentaire ci moom léegi ci ay mbiram, dafa dem rek mu commencé wéqu. Mu ne daw leen ngeen dabe jël ma ko. Ñu dem woowu ji ko, mu jël benn siyo ndox jox ko, ne ko na dugg ci wanag wi raxas yenn partem, yenn ay parties yi nekk ci biiram, na ko raxas ci ndox mi indil ko ko. Da koo raxas jox ko ko, mu tuur ko ko, waa ji jóg taxaw. Yonente bi alayhi salaam ne nii ngeen di def ba rey seen mbokku julit. Ku gisati ci yéen sa mbokku julit lu ko yéem, na ko ñaanal Yàlla te bañ di yéemu ci moom. Na ko ñaanal Yàlla te bañ di yéemu ci moom. Mooy bët dafa am lu mel ne dangar. Am na ñoo xam seen làmmiñ dafa mel lu mel toog lu am tooke ci rek commentaire yi ñuy commentaire ci nit ki ak di ko wax ci moom ak di ko ñee di wax ci mbiram, da koy lor, di ko gàllankoor. Moo tax kon nit ki bokk na tamit ci ni muy protégé woo mooy moytandiku lool, moytandiku surtout ci wàllu njabar, ay njabootam. Ak moo tax bu njëkkoon fi sax léeg-léeg ñu daan moytandiku di tukki en famille, di dugg ci ay oto, ñëw génn bëccëg, àndandoo dugg teel teel gaare 4x4 bi, saa waay daal di tërëri dem. Soo moytul yaa nga jëm dëkk boo xam ne boo ñëwee ne dër ak oto bi, ñëpp génn naan diw ñëw na wala waa diw ñëw nañ, yooyu wóorul. Moo tax Yaqub mi nga xam ne dafa xam Yàlla, bi doomam yi di dem Égypte, daf ne leen: yaa baniya laa tadxulu min baabin waxid wadxulu min abwaabin mutafarriqa wa ma ugni ankum min Allahi min shay in al xukmu illa lillah. Dafa leen wax ne leen: yéen samay doom, bu ngeen demee bu leen dugg ci benn bunt, bu leen ànd, ndax 11 góor ci ay waxambaane yoo xamante ni am nañ kàttan Mel ni ñu war a mel, Yàlla may leen taar lool, ngeen àndandoo ñëw ci benn dëkk, yéen ñëpp ne jamet ci dëkk bi duggandoo, da ngeen di attirer attention, te bët da leen di topp, làmmiñ da leen di topp, baaxul. Kon tasaaroo leen, ngeen dugg discrètement, kii na jaare ci yoon bi, kii jaare koñ bi, kii jaare koñ bi. Bu ngeen demee ba jub dëkk ba, def leen noonu. Mënalu ma leen ci Yàlla dara nag, waaye damay moytandiku rek, ndax xam naa ne Yàlla lu mu dogal ci yéen kenn mënu ci dara. Moo tax Yàlla ne wala ma daxalu min xaytu amarahum abuhum ma kaana yugni anhum min Allahi min shay. Bu ñu defee li leen yaay seen bàyyi sant sax, jariñu leen ci Yàlla dara. Waaye nag loolu mu leen santoon, lu mu xam la, loo xam ne xam na ni am na lu ca nekk. Ndax loolu moom moo tax Yàlla wax ne wa innahu la du ilmin lima allamnaahu walakin akthara annaasi la yaalamun. Yàlla nee na moom am na xam-xam boo xam ne Yàlla moo ko ko jox, ci xam-xam boobu la doon waxee. Waaw, ci xam-xam boobu la Yaquba doon waxee bi muy digal doomam yi loolu. Moo tax kon loolu nit ki na ci moytandiku. Bari na ñu bari ñoo xamante ni seen i mbir gàllankoor yi ci am ak yenn xeetu ay accident wak yenn jafe-jafe yi nga xam ne dina leen dab ci seen dund, bari na ci yoo xamante ni ci loolu la leen di dikkee, muy exposé seen bopp moom ëpp, exposé seen bopp ci ay bët, exposé seen bopp ci ay làmmiñ, exposé seen bopp ci coxor gu ñu leen war a mën a soxore. Moo tax xadis bi nga xam ni riwaaya nañ ko jële ko ci yonente bi alayhi salaam, donte wér gi dëgërul, xadis bu jar a bàyyi xel la, def ko règle générale. Istainu ala qadaai xawaijikum bil kitman fa inna kulla di nicmatin maxsuud. Dimbalikoo leen Yàlla ci faj seeni aajo ci di ko nëbb. Dee leen jëfandikoo nëbb gi ngeen di nëbb seeni mbir ci mu nekk lu réalisé wu, nekk lu mën a am. Ndax mu ne képp ku Yàlla baaxee xéewal rek am na ku ko soxore. Loolu lan nga ciy déggee? Li nga ciy déggee mooy soxor gi nit ñi soxoree nit, ndakate day gàllankoor ay mbiram pour mu am. Ndax bu nee nëbb ko, nëbb gi dalay dimbali ci mu réalisé wu, li muy tekki kon mooy nit ñi buñ ko xamee, li ñu naan ko ku ñu xam fa nga jëm soo moytul doo àgg. Loolu moom moo lay dal, mooy gàllankoor yooyu. Kon nit ki na moytandiku ci, nay moytandiku loolu kéemtalaay kàttanam. Mu bokkaat ci tamit ba léegi wakkirlu ci Yàlla ak doyloo Yàlla, jéem a fexe neexoo ak Yàlla, nekk ci gaawu Yàlla yi nga xam ne Yàlla moo leen di sàmmal boppam. Bu la Yàlla sàmmee moom nga am kaaraange Yàlla. Yàlla moo xam mooy alaysa allahu bi kaafin abdahu, ndax Yàlla doyul jaamam? Ndax Yàlla doyul jaamam? Yàlla doy na jaamam. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbuhu. Ku dimbali koo Yàlla, wakkirlu ci Yàlla, Yàlla doy na la. Loolu nag bu ko nit ki defee, da koy def ci xolam lay tàmbalee, ci wóolu gi muy wóolu Yàlla ak sukkandiku gi muy sukkandiku ci Yàlla, ci ngëm-ngëmam ak ci wéetal Yàlla ak xam màggaayu Yàlla ak kàttanam. Loolu tawxid boobu bu nekkee ci xolam, dina ko dimbali ci tiit yi nga xam ni moom la seytaane di affaiblir doomu aadama pour mën a agsi ci moom. Boo gisee même seytaane, lan moo tax buy jommal doomu aadama, bu bëggee jàpp doomu aadama, mu koy tiital ci wan ko benn image bu raglu ba mu tiit, fit bi tëf, mu jàpp ko? Mooy xam na ni doomu aadama bu tiitee rek dafay vulnérable, day exposé wu, ndax am na ay pores yu ubbeeku ci moom. Moo tax bi Yàlla waxee ne alladi yuwaswisu fi suduri nnaas min al imam Ibn Abbas bi muy tafsir aaya boobu daf ne loolu mi ngi nekk fi xaalati al ghadab wal farax. Mu ngi nekk ci ñaari bërëb la seytaane di gën a defee loolu, nga xam ne ci la nit ki di nekk ci benn cas boo xamante ni du ci ànd ak conscience am, du ci ànd ak xelam, te mooy bu kontaanee lool wala bu meree lool. Bu meree maanaam daal jamono yoo xam ne dafa mel ne ku xaw a perte tuuti, ku ñàkk tuuti sagoom. Ñàkk sago googu moom ci la la seytaan. Ragal gi lu muy gën a dëgër ci sa xol, ragal gi ngay ragal mbiru jinneeg seytaan ak la ci jëm, muy nekk faiblesse ci yow, di fay ci yow boo xam ñoom dañ koy xam. Comme ni nga xam ne xaj bi, nee nañ xaj loolu lay détecté ci nit. Bu gisee ay nit ñu taxaw, kenn bu ko ci ragalee rek day mel ne ku ko flairé, daal di koy xam. Temps booy benn xaj mës na ma ci doon jéem a noggatu, belka lañ ko doon woowee. Xaj booboo ñu sonaloon. Dañ daan dem terrain fële, fële nu mu tuddati sax, camp Thiaroye. Temps yi camp Thiaroye dafa rëyoon ngand, dafa jóge woon Thiaroye ba jàmm gën, daggate wuñ ko woon comme nii. Léegi bu ñu mësoon di seetaan yi para, koñ yi ñu daan romb pour dem Thiaroye, dafa am benn koñ boo xam dafa am benn xaj bu fa nekkoon bu tuddoon Belka. Du ma fàtte turam ndax ni mu ñu sonalee woon. Xaj bi bu ñu séenee ñuy ñëw rek, ci dëggu koñ bi lay taxaw, mooy fii du ngeen fi jaar tey. Léegi nag bu ko defee, bu ñëwee ba jub ko, daal di koy tooñ, agité ko, sànni ko ay xeer, daf koy affaire, te xaj day du fàtte, daal di dugg ci biir koñ yi, tasaaroo dem. Benn bis nag sama grande sœur di dem Thiaroye di nduggi, ne ma na nañu ànd ba nduggi, jour du woon uti ji seetaan ji para. Ñu ànd di dem, biñ demee ñu romb, ma gis ne nekkul ci koñ bi, ma ne ah alhamdulilah, ñu dem. Biñ dëppee, ndakate bi ñuy dëpp ma nga tëdd ci koñ ba nag. Léegi man ma seen ko de loin, waxuma kenn dara, ñu ànd ay grand ñi ngi dox, ma ñëw fexe dugg ci seen biir, di dox ci seen diggante, waaye maa ngi naan xaj bi, xaj bi, xaj bi, xaj bi sama xel. Wallahi laadim, dafa jóg di ma wër, di ma jeex ci biir nit ñi nii, di ma jeex, di ma jeex. Xam naa nan ki mooy nooy neex bi, xaw ma nu mu def ba xam ne dama koo ragal, mu may jeex. Grand bi ma nekk làqatu tafu ci ginnaawam, mu gis ma maa ngi gën di ñëw di tafu ci moom, mu xam ne xaj bi laa ragal, mu téye ma ne ma booy taxawal, bul daw, kii boo defee nii day xam ne da nga koo ragal. Ma ne naka la xaj bi mën a xamee ne man dama koo ragal, te man maa ngi doon def semblant, yaakaar ne maa rey gaynde gi, mais dafay mel ne da koo flairé.
Ragal googu noonu mooy li muy tekki rek mooy doomu aadama kon bu ragalee, bu tiitee, dafa mel ne day am lu muy dégager loo xam ne ñoom dañ koy xam. Moo tax boo gisee ñoom kàttan gu ñuy gën a am mooy tiital nit. Demal ci gisaane kat, sa mbir mi mi ngi bëgg a yàqu, yoon taxaw na, boo ci jugul sa yoon bi du àgg, ndaw su gàtt si mi ngi ci yow, waaju njool si jógal na la, kii teg na la bët, kii teg na la làmmiñ, yu mel noonu rek lañ lay wax. Maanaam dañ lay tiital, di la tiital, di la tiital ba yow boo fay jógee da nga yaakaar ne àdduna yépp say noonu lañ, ndax ci tiit googu lañ lay gën a mën a am. Léegi bu ko defee ñu ne la war nga génne sarax. Baatu sarax lañ jëfandikoo, li ñuy wax mooy du sarax. Li ñuy génneloo nit ñi ay offrande la tudd, mooy lu ñu neexalee jinne yi la, wala lu njabarkat bi di def ci poche am la. Ndax léegi daf naan la ñetti xar yu weex, ñetti xar yu ñuul, waaye jox ma ko, man maa xam ne ma koy defee. Ah, boo ko joxee kay, est-ce que dina jënd xar? Ndax man nekkoon naa genre apprenti sur benn apprenti quoi, apprenti ci benn pas. Maa ko daan téyel saagam bu ñuy dem di defarawaat ay xàmb ak yooyu, yenn xaatam yi aussi mu jàngal ma ko, man maa ko daan bindal. Gis nga, c'est dangereux, te da nga yaakaar ne dara nekku ci, mais boobu ay xale lañ, xamuloo woon. Comme mënoon naa bind, daf may yónni kayit gu weex ak kayitu tabax lañ ko daan wax, maa ko daan jëndal ak poqe. Poqe mooy kii yi, nu mu tuddati, mooy wëñ yi, mooy wëñ yi ñuy kii noonu, raw noonu yu leen yi yooyu noonu, moom la ñuy defaree yenn gàllaaj yi. Daf ma ko daan jënd, ma dem di ko jënd ci benn meeru alpulaar, moom laa ko daan jëndalee. Mais comme da lay neexal mandat la ay fukki dërëm ak yooyu, soo fa jaaree sa affaire day baax. Léegi su ma ñëwee mu génneel ma kayit yi, ma dagg jël, commencé koo bindal ay xaatim ak yu mel noonu, ak sacrifice yi muy def. Mais sacrifice yi, bu amee sacrifice su ginaar, guddi googu reer bi day neex, ndax ginaar gi moom deret bi la soxla, bu ko reyee day taataan deret bi, waaye bu paree ndawal gi moom suñu biir la jëm. Dégg nga, maanaam yooyu da ngay gis ne ay mbir la yoo xam ne sarax la ñuy wax ne moom lañ lay génneloo, waaye du sarax, mbiri jinne la, ci jinne la jëm, jëmul ci Yàlla. Sarax mooy li nit kiy génne ci alalam, def ko li wajhillah, maanaam joxe ko li wajhillah, mu nekk taqarruban ila Allah, def ko ngir am ci ngërëmul Yàlla. Mais loolu ñu lay génneloo ci yooyu noonu, loo koy gën di génne, jinne yi di gën a am ci yow nootaange, ndax dañuy xam ne pare nga léegi pour obéir leen, pare nga pour def seen i santaane ak seen i ndigal. Bu ko defee tiit googu nga xam ne moom lañ tiital nit ki, bu nit ki Yàlla defee mu yar tawakkul, muy wakkirlu ci Yàlla ak tawxid bu wér ak xam Yàlla ak màggal Yàlla ci xolam, insha Allah loolu du am ci moom wàll, du am ci yoon ci moom yoon. Nit kooku kuy sori njabar lay doon ak lépp lu jëm ci njabar, mais pour njabar tamit am ci moom accès dina jafe. Nit ñu mel noonu ngay gis njabarkat yi di leen fexeel guddi ak bëccëg, fu nañu fay jaar te duñu mën ci ñoom dara. Mas naa dégg benn kenn ci gars yi fii di ko wax ne suñu benn ustaas bu mag boo xam bëgguma tudd turam, mu ne bi mu fi nekkee ci réew mi di woote ci seen yi ñuy woote, daf leen a sonal sonal ba dañoo dajaloo ci seen benn bërëb, seen bërëb yi ñu tuddee ñoom seen bërëbu jaamukaay Yàlla, def fa seen i nangami nangam nangami nangam, nee na ay kàngam yu mag jore seen i kurus, def seen i affaire. Waaye nee na ñooñu, nee na tey maa ngi wax ni ci kaw suuf ñi ci des ci ñoom mën nañ leen a wàññi ak baaraam, ñi nga xam ñoo ci ko ne tey di dund ci kaw suuf. Waaw, mu ne ñi ci des tey di dund tey, te nee na kañ ko doon def moom mi ngi fi di dox ay soxlaam, nekk ci njabootam, dara wokk ko. Loolu mooy kàttanu ndimbalu suñu borom subhanahu wa taala. Mais loolu mi ngi tàmbalee ci ngëm-ngëm gi ak kóolute gi nit ki wóolu Yàlla ak wakkirlu gu muy wakkirlu ci Yàlla. Leneen li ci des mooy sell, nekk nit ku set, sori ay bàkkaar. Bàkkaar yi loo koy gën a def muy nekk ay taq-taq ak ay ñuul-ñuul yoo xam daf lay affaiblir, dafay tax ñu mën la atteindre. Mais nit ki jéem a fexe def taxassun, mooy mu aar boppam ci baax gi muy baax ak sell gi muy sell, nga xam selluk biir la, ci di jaamu Yàlla, di jàng alquran, di def ay azkaaram, muy zikkar yi muy jàng suba ak ngoon, te lislaam yonente bi alayhi salaam jàngale ko. Bu xëyee, bu jullee fajar ba pare, yi muy wax ci muslaay yi muy jàng, mu jéem a góorgóorlu jàng ko, di ko wax, taqal ko làmmiñam. Buy génn këram, li muy wax: bismillah, audu bi kalimatillahi tam, bismillah, tawakkaltu ala Allahi, la hawla wala quwwata illa billah, allahuma inni audu bika an adilla aw udall aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala alayya. Xeetu ñaan yu mel noonu mu koy wax. Bu duggee këram, li muy njëkk a wax bismillah, wa hakada. Buy tëj bismillah, buy tijji bismillah, buy sol yéreem bis, maanaam tàmmal làmmiñam mbir yu mel noonu. Loolu noonu boo koy def, day def ci yow benn force ak kattan goo xam ne ndax turu Yàlla bi ngay àndal mooy tax mbonte gi nga xam ne moo jëm ci wàllu njabar ak seytaan ak lu ko xeetoo dañ lay sori, duñ la ñeme, dañ lay sori. Nit ki kon tàmmal làmmiñam loolu, jéem a fexe góorgóorlu di ñëw ci di fréquenter jàkka yi, di julli ci jàkka yi, di jël alxuraan di ko jàng, wa hakada. Sell googu bu fekkee nekk na ci nit ki, ci lu koy gën a renforcer, gën ko may doole, loolu bokk na ci. Mooy kon moytandiku bàkkaar yeeg lépp lu jëm ci wàllu xeetu ay bàkkaar yi ci jëm. Waaye tamit li ma doon wax léegi mooy wàllu ñaan, di tàmm di tàmmal sa bopp ñaan yi ak muslaay yi. Boo demee bay tëdd guddi, li yonente bi alayhi salaam waxoon ci nit ki, bu fekkee dem na bay tëdd guddi mu jàng ayatul kursi, Yàlla dina ko defal benn càmmeel goo xamante ne moo koy sàmm ba bët set. Wala mu jàng ñaari aay yi mujj ci suratul Baqara, muy amana rasul, Naka noonu tamit daan na def buy tëdd di jàng al muawidaat, muy qul huwa allahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Nit ki mën na koo jël tamit def ko mu nekk lu muy raay ci yaramam, ndax Aïcha nee na yonente bi alayhi salaam daan na def balaa muy tëdd mu ëf, jël ñaari loxo mu ëf ko ñetti yoon, daal di ciy jàng qul huwa allahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, daal di koy raay ci fi mu mën a raay ci yaramam. Nee na bi mu feebaree sax mënu ko def, man maa doon jël samay loxo mu ciy jàng, ma ko koy raayal, alayhi salaatu wasalaam. Yooyu nekk ay protection yoo xam ne dafay aar nit ki. Nit ki tamit bu demee ci benn bërëb boo xam ne dafa dal, muy muslu ci Yàlla di wax a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma xalaq, wala a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq, ci bërëb boobu. Naka noonu njabootam, yonente bi alayhi salaam daan na muslul Xasan ak Xuseyn, naan leen uidukuma bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli aynin lamma. Daan na muslul Xasan ak Xuseyn ci loolu. Bu dee kenn la nga wax a'udhu bi kalima, uiduka, uiduka, bu dee góor, bu dee jigéen uiduki bi kalimatillahi tamma, bu dee ñu bari lañ uidukum bi kalimatillahi tamma. Ndax ñaan la boo xam ne dañ naan maqsuudun wa mafhumul maana, nekkul jaamu Yàlla boo xam ne da nga naan mënoo koo soppi, mais ak ñaan la boo xam ne xam nañ ñu ci jublu. Kon da nga koy dëppale ki nga koy ñaanal. Mi ngi mel ne booy jullee néew rek, bu dee néew bu góor la, li ngay wax allahumma axfir lahu warhamhu, bu dee jigéen allahumma axfir laha warhamha. Ndax li tax may préciser loolu, xam naa ko, dafa am yenn mbokk yu daan wax naan comme uidukuma la daan wax, même booy muslu kenn da nga naan ko uidukuma, doo ko soppi, mais loolu xata, loolu njuumte la, loolu njuumte la. Da ko daan muslul ñoom ñaar ba pare di wax ne Ibrahim daan na ko muslulee Ishaq ak Ismail, daan na leen ko ñaanal ñoom ñaar. Ni mu ko daan ñaanalee Ishaq ak Ismail, moom tamit noonu la ko daan ñaanalee Xasan ak Xuseyn. Kon ñaan la goo xam ñaan gu am doole la bu nit ki di ñaanal njabootam, muy kon di ñaan ak di muslu ci Yàlla muslu la ci seytaane. Muslu boobu ngay muslu ci seytaane, ci li lay gën a aar, loolu bokk na ci. Te loolu laa waxoon sànq ci alimam Ibnu Kathir bi mu waxee ne Yàlla bi mu waxee ne idfa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun xamim. Bu Yàlla waxee ci Alxuraan, saa bu waxee rek idfa billati hiya ahsan lay wax. Bu waxee ci doomu aadama dafay wax ne nit bu la dee noonu, del fekk nooneel gi ci nu mu gën a rafetee. Yàlla mën na def mu dem ba ay sentiment am ñëw, mu daal di indi ak xaritoo ak cofeel sa diggante ak moom. Kon del def lu rafet sa diggante ak sa noonu doomu aadama. Alimaam Ibnu Kathir neen li ma seetlu mooy ñetti bërëb yi ko Yàlla wax yépp ci Alxuraan, saa bu tuddee noonu doomu aadama bi wax rafetal sa diggante ak moom, su ci tegee noonu jinne bi du tudd rafetal sa diggante ak moom. Danaan la bu lay fexeel dawal nga làqatu ci Yàlla, ndax nee na moom dafa mel ne ab xaj rek. Nee na xaj moom bu la màmmee jëm ci si yow, dawal nga làqatu ci borom, ba ko borom ne toogal mu toog. Nee na seytaane tamit bu fekkee noonu la, dawal nga làqatu ci boromam muy Yàlla. Nee na moom rek moo mën a dox sa diggante ak moom, mais bis boo ñëwee naan da ngay négocier ak moom, mu alak la, ndax sentiment bi nekk ci doomu aadama nekkul ci moom. Moo tax mu ne sew sew boobu moo nekk ci Yàlla ñetti bërëb yooyu mu wax ñaari noonu yooyu. Loolu la alimaam Ibn Kathir wax. Moo tax kon muslu bi muy istiaada bi di muslu ci suñu borom. Alimaam Ibn Kathir, Ibn Qayyim sax wax na ci ay wax yu sew ci wàllu istiaada, muy muslu Yàlla ci seytaane, ba wax ne Yàlla sax bu ko diglee ci Alxuraan, parce que Alxuraan nee na mooy réparer xol yi, mooy leeral xol yi ci lëndëm gi fi seytaane bëgg a def. Comme seytaane dafa bëgg a installé benn lëndëm te Alxuraan ji moo koy leeral, seytaane du la bàyyi mukk ngay leeral lu mu bëgg a lëndëmal. Soo jógee bëgg koo leeral, mu fexe ba gàllankoor la. Nee na loolu moo tax Yàlla ne bu fekkente ne da nga wa ida qara'ta alqur'ana fasta'id billahi min alsheytaani rajim. Moo tax Yàlla ne la kon booy jàng Alquran muslul ci seytaane. Mooy balaa ngaa jàng loolu muy fexe pour bañ nga leeral ko, jéemal fexe nga muslu Yàlla mu musal la ba mu écarté wu. Bu seytaane écarté wu, bu ko defee la nga bëgg a def dina yomb. Ndax boo jëlee kaamil bi wala nga toog di xal ci li nga mokkal di bëgg a jàng te waxoo a'udhu billahi min asheytaani rajim, seytaane daal di ñëw indi ay gàllankoor. Soo moytul boo commencé portable bi nodd, wala mu dem cuq xale bi, xale bi def ay dégâts, nga daal di ne bàyyi njàng fi daal kenn mënu fay jàng, dem lijjanti ji loolu. Maanaam yu bëri yu la seytaane mën a jaar ba yàqal la sa njàng mi te doo ko xam. Wala nga commencé mu ne sa projet ba, sa projet ba, nga jàng ñaari aaya, commencé naan waaw c'est vrai que man waroon naa am réunion ak diw, commencé dem nga bu yàgg. Maanaam yaa ngi fi toog xëy na di jàng mais absenté nga, parce que seytaane ñëw na, commencé na, bëgg na li ngay jàng nga bañ koo jariñoo. Voilà, bëgg nga li ngay jàng. Moo tax mu waxoon ne kenn ci yéen bu nekkee di julli, bu nekkee ci julli, seytaane day ñëw di ko fàttali ay problème am, seytaane day ñëw di ko indil jax-jaxal. Muy wax ne bu kenn ci yéen demee, mu ne dina dem a dem bàgg ci nit ki dootul xamante lu mu julli woon, ndax ñaar la julli wala ñett wala nangam. Mu ne bu ko kenn ci yéen yëgee, na musu ci seytaane te mu tëfli tëfli bu sew ci wetu càmmoñam ñetti yoon, ba xaxtandi ko tëfli, waaye tëf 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 bu ndaw ci ñett ci kii, bu ko defee Yàlla dafa tàqalee ko ak moom. Loolu lan moo tax mu koy def? Parce que inna salata tanha anil fahshaai wal munkar. Ndax julli gi daf lay réparer, julli gi daf lay sellal, daf lay aar. Te loolu yëpp day tax seytaane du gën a du am ci yow mën-mën, du am ci yow kàttan pour yàqal la loolu ba doo ci jariñu. Boo nee allahu akbar rek mu ñëw commencé indi ay waswasa, indi ay jax-jaxal. Daanaka léeg-léeg sa problème yi nga fàtte woon yi ci ëpp ci biir julli nga koy fàttali ko.
Ndax ci jamono jooju la la seytaane di dikkal, commencé la fàttali benn par benn. Li waa ji waxoon biñ ñëwee ci jàkka ji werante ndax imam bi ñeent la julli wala ñett, moom mu dogu na ñett la julli. Li mu ko xamee mooy saa bu imam bi kàbbaree dem na doxi ji ay kursam, mi ngi julli ci ginnaaw imam waaye mi ngi ci kursu yi. Jamono buy jeexal ba kursu yi di jeex ci la imam bi di sëlmal. Mu gis ne tey laata muy jeexal imam bi sëlmal na, mu ne kon yaa problème. Moom ci loolu la xamee ne kon imam bi ñetti rakk la julli. Mu ne dama daan dem ci di régler samay kursu, dem ci supermarché bi jënd, def li may def lépp, bàgg kër ga ba nga xam ne pare naa ba def trajet bi lépp, imam bi soog a sëlmal. Tey nag jotumaa génn sax ci supermarché bi mu sëlmal. Ci la xam ne kon kii ñetti rakk la julli. Gars yi ne ko yow nii nga ko xamee? Mu ne man nii laa ko xamee. Waaw, mooy kon da ngay julli waaye yaa ngi ci yeneen, nekkuloo fi, yow absenté nga. Loolu nag seytaane moom moo koy liggéey. Moo tax kon di bëri di muslu ci Yàlla pour musal la ci seytaane. Beneen bi ci des tamit mooy bu fekkente ni nit ki tey demoon na, ñaanuñu ko Yàlla, mu dem ba njabar dal ko wala mu ragal ne yu mel noonu dal na ko, mën na jëfandikoo ay saafara yoo xamante ni Yàlla defal na ko, ndax Alquran saafara la. Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Ya ayuha nnas qad jaatkum mawidatun min rabbikum wa shifaun lima fi sudur. Am na sax ñu wax ne shifa li kii shifa bi ci Yàlla wax rek mooy li muy faj ci xol yi, waaye tamit gis nañ yonente Yàlla bi alayhi salaam jëfandikoo ko ci faj loo xam ne lu feeñ ci biti la. Kon baatu shifa bi tamit dañ koy jëfandikoo foofu. Moo tax mu tudde woon suratu Alfatiha ruqya, dafa bokk ci turu suratu Alfatiha ruqya, ma adraka annaha ruqya, ma adraka annaha ruqya. Léegi nit ki mën nay jëfandikoo Alquran ci di ko jàngal boppam wala ñu ko koy jàngal, ñu koy tuddee mocc, mooy mocc gi ñu doon waxtaane sànq. Ci loolu ñenn ci borom xam-xam ne dañuy wax ne mën na xool aaya yi nga xam ne moo dëppoo ak li jëm ci wàllu jinne yi, ak li dëppoo ci wàllu njabar, li dëppoo ci wàllu soxor ak yu mel noonu, mu jàng aaya yu mel noonu, ndax moo gën a am asar, moo gën a am jeexital ci li nga xam ne moom la bëgg a faj. Loolu wax nañ ko ci tajriba, maanaam ci loo xam ne expérience ci ñi koy def wax nañ ko. Al imam Ibnu Taymi rahimahullah, Yàlla mayoon na ko ci ba àggoon na ci nit da daan jàpp jinne, da daan jàpp nit, ñu ñëw wax ko, mu yabal nit ne ko demal nga ne ko diw nee na nga bàyyi ko. Daan na def loolu. Bu demee kooku wax ko ne ko jinne ji ne ko diw nee na nga bàyyi, nga génn ci diw mi nga nekk, jinne ji daal di génn. Yàlla mayoon na ko ci loolu. Waaye terewul ba léegi nit ki dafay def sabab yi mu war a def. Nee na bokk na ci mooy boo ko mënee waar, nga waar ko, delloo ko ci Yàlla, wax ko ne ko li mu def na ko bàyyi. Bu fekkente ni jinne moom lañ ko booleel. Léeg-léeg mën na nekk njabar goo xam ne du jinne lañ ko booleel, waaye njabar la goo xam ne dañ koo fas takk ko, am luñ yàq ci dundam, am luñ yàq ci mbiram, mu topp nit ki di ko metital wala mu topp nit ki di ko yàqal. Loolu tamit ba léegi di ci jàng Alquran wala ñuy jàngal nit ki Alquran mën na koo faj. Mais nag ñu moytandiku rek li tas tey ci jamono, ci li nit ki jël def ko liggéey, def ko spécialité, tijji ci ay centre fu ne ñu fay tijji naan médecine prophétique, njabar, xawma kii ruqyaak, loolu ñu koy wax. Tey léeg-léeg da nga ciy dégg ay pratiques yoo xam ne dalul xel. Beneen bi ci des mooy exagéré bi ñu exagéré mbiru jinne, ba lu dal nit boo ñëwee ñu ne la jinne la. Da ngay gis sax ku fa jóge woon, ku fa demoon di ànd ak nit dong di ko yóbbu, bu fa demee moom bu fay jógee dañ day gëm ne moom léegi jinne ngi ci moom. Gis naa ay soxna yoo xam ne seen morom moo doon daanu, ñu yóbbu ko, ñoom ba ñuy ñibbi ñoom itam dañ jàpp ne ay jinne ngi ci ñoom, ñu commencé di daanu, te dañ faa demoon rek di yóbbu. Loolu nag sa loolu jaaduwul, maanaam am na lu ci nekk lu jaaduwul ci mbiru jinne, dafa lëndëm. Nit ku dem ba ci yëngatu naan day fajaate, dafa war a jàng lislaam ba xam ko, ba Yàlla may ko ci, mu yeewu ci seen mbir soog cee dugg. Bu ci duggee mu teey ci, def ci ndànk. Mais da ngay gis léegi ay jeunes yoo xam ne seen njàng soriwul, ñu daal di commencé naan dañuy faj, ñu leen di gàddul ay nit. Man mi ay temps commencé woon naa ko fee bëgg a def, waaye dama dem ba ci biir ma bàyyi. Naam, biñ nekkee fi benn mooy li ma leen doon sànq, jamonoy tërërëri, wallahi lazim commencé dama doon liir téere Wahid Abdusalaam Bali bi laa doon liir. Téere bi mi ngi tuddoon Asaarimul Maslul, Asaarimul Battaar, ak beneen bi ci des mooy Wiqaayatu Cheytaan, xaw ma lan wiqaay, naka la tuddati woon, Wiqaayatu Cheytaan, xaw ma wiqaayatu lan min makaayidi cheytaan wala kada. Téere bu kii woon la nii, ma ko daan liir nag ba xaw ko këru, parce que téere boobu fa la ñu bëri daal di autoproclamé woo nekk ay fajkat. Ñaari téere yi nag dama ko liiroon. Léegi bu ñu mësaan toog ne di waxtaan, dama ci daan nettali ay mbir yu bëri. Xam nga nag loo xam ne lu théorique la ak lu pratique bokkul rek, yenn gaa déggee ci ne kon kii war na mën a commencé di mocc. Benn bis ñun ma toog rek ñuy waxtaan rek, jour boobu ne néegu Abdallah Gomis la woon fële, mooy ko ñoom jëri jegana xumma benn ne ma ñëw ne ma dafa am benn waay buy daanu fële. Ma ne ko daa, mu ne dama bëggoon nga ñëw mocc ko. Ma ne ko man mënumaa mocc de. Mu wax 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 wax, ma ne ko mënumaa mocc. Waaw, Yàlla musalee ma ci noonu. Beneen yoon ñu toogaat, Baba Fall benn bi dëkkoon fii Sikap ñëw indil ma benn waay, moom oto la gaare, indil ma benn waay ne ma kii dama bëggoon nga moccal ma ko daal, man ànd ak ay kiim famille ñëw, ma ñëw. Subhanallah, waa ji ñëw toog, ma mocc lu ma xam ma wax ko, noddu naa, mocc naa, waa ji ne sama waa ji ne zëmm di ma xool. Ma ne leen kii luñ mbiram, gars yi nettali ndekete Astaghfirullah. Ndekete waaj dafa tux ba bopp bi yàqu. Waa ji dafa tux ba bopp bi yàqu. Ci ñax mi la ne woon. Teppes nemmes la jël ba bopp bi ne may sawee ñu toj. Moo tax damay jàng mu ne ma zëmm di ma xool. Ma jàng nodd lu ma xam def, waa ji yëngatuwul. Ma ni saway kii gars yi yanu at yóbbu. Mais li ma ciy bëgg a jëlee rek mooy boo moytuwul ci yooyu lañ lay dugal. Te boobu man jeune la, sama xam-xam sax xamoon tane woon naa nii rek, mais boobu jàng jéegu ma sax. Mais gars yi dañ lay commencé di la dugal ci yooyu, naan la kaay fii mën nga kii. Sama benn mbokk boo xam sama xarit la, wax dëgg Yàlla, bëgguma sax tudd turam, ci noonu la jaaree bañ mujj ko def moom tim fajkat, mu ne ci yooyu yor këram, nit ñi dafa indi ay nit, mu naan day faj ak day mocc. Mais ci lim day yóbbu mooy dugal la ci loolu, fekk ne yow xam-xam bi mateegu ko, expérience bi mateegu ko, nga commencé di def ay erreur, mu commencé laa jural ay fitna ak yoo xam kenn xamul. Moo tax bari na léegi ci jamono ñu xewal ko, mais nañ ci gën a moytandiku. Mocc bi ñu jël def ko liggéey, nañ ci gën a moytandiku. Mocc doonul woon liggéeyukaay boo xam ne ci jamono dañ naan wax ne diw moo ci spécialisé wala nangam. Voilà, dafa nekk lu doy waar, lu sew loo xam ne seytaane yi ngay jaxasool, da ci am seytaane yoo xam ne ñoo la ëpp xam-xam, xam loo xam ne xamuñu ko, mën nañ laa nax ba yàqal la sa diine. Ñëw naan la damaa tuub, dégg nga, ngay woo léeg-léeg nan la ñuy def, mooy istixdaar bi ñuy def, mooy captage bi ñuy def noonu. Jinne bi naa tuub na léegi, Abdallah la tudd. Bu benn nit ñëwee nga woo ko mu ñëw di wax ci làmmiñu nit naan la kii di la kii lii moo ko dal, mais loolu da lay daal di bëgg a dugal ci njabar, ndax yaa ngi commencé dimbali ko ay jinne ci faj gi ngay faj, ñu lay sax xamal ay mbir yoo xam ne ci nit ñi yow mbir yu nëbbatu la yoo xam ne xamuloo ko woon, ndax nit day ñëw mbiram lépp jinne ji nettali la ko, loolu koy daanaka genre gisaane la rek. Moo tax mu nekk sew-sew bu doy waar. Moo tax Ibnu Taymiya dañuy nettali ne mës na di faj benn nit, jàng lu mu xam mu def ko, jinne ji dëgër bopp ne du génn, ndax jinne yi ay xeet lañ, yemuñu. Am na ci jinne yu neex a jëflanteel, am na ci yu naqaree jëflanteel. Bi mu demee ba sonn mu toog di noppalu, jinne ji ne ko axruju taadiman li cheikh. Jinne ji ne màggal cheikh bi dina tax ma génn ngir jox ko cër. Kooku ne ko bul génn ngir màggal ma, génnal ngir topp Yàlla ak yonentam. Loolu mooy xam-xam bu sew. Xam na danger ak piège bi mu ko doon piégé. Da ko bëggoon wan boppam, da ko bëggoon gisloo boppam. Ay piège lañu lay piégé yoo xamante ne bu doon fajkat bu mel ne man danaan ah macha Allah, kon léegi àgg naa foo xam ne gars yi sax dañ maa ragal. Léegi bu ko defee mu daal di lay jural fitna ak musiba boo xam ne bul xam fan lay mujjee ak yow. Moo tax kon yooyu tamit ñu gën cee teey ci buntu boobu. Beneen bi ci des mooy bokk na ci faj yi biñ toxal jële ko ci Wahb ibn Munabbih, al imam al-Qurtubi nettali na ko, ku mel ne Cheikh Abdul Aziz ibn Baaz tamit ci téeram yi mu daan bind daan na ko faral di wax, mu nekk ilaaj boo xam ne dañ ko daan digle. Moo dafa waxoon ne ni ko xam dem nañ ba ragal ci moom lu mel ne njabar, mën nañ koo moccal wala ñu jàngal ko alquran. Jàngal alquran mën nañ jël ndox ñu jàngal ko ci alquran jox ko mu naan wala ñu jox ko mu sangoo ko, loolu mën a nekk la. Am na si ñoom sax ñu daan wax bind, mais bind bi gënul. Li gën mooy immaa ñu jàngal ko ko ci kawam moom ci boppam, wala ñu jàng ci ndox jox ko ko mu naan ko, wala ñu jox ko ko mu sangoo ko. Ci loolu Wahb ibn Munabbih dafa waxoon ne nit ki nga xam ne ragal nañ ci moom njabar, mën nañ jël juróom-ñaari xobi siddéem, ndax siddéem dafay laabal. Siddéem la yonente bi alayhi salaam digaloon ne nit ki bu faatoo buñ ko bëggee sang ci jamono, xëy na boobu ay saaboog yooyu yombul woon, nañ ko jël def ko ci ndox mi, yëngal ko ba ndox mi mel ne lu xëpp, ñu jël ko raxasee ko yaramam, ndax da koy setal, da koy purifier. Mu ne na jël juróom-ñaari xobi siddéem, mu teg ko ci diggante ay lu mel ne xeer, mu mokkal ko ba mu mokk, mu def ko ci ndox. Bu ko defee ci ndox mi, jaxase ko ndox mi, daal di ci dëpp gémmiñam, jàng ci ayatul kursi. Bu ci doolee qul huwa allahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, baax na. Mu jàng ko. Bu ko jàngee benn yoon wala ñetti yoon tamit lu baax la. Mu daal di jël ndox moomu teg ko, jël beneen ndab bu vide, beneen récipient bu vide, mu tibb ak ñaari loxoom sotti ci, tibbaat sotti ci, tibbaat sotti ci ba muy ñetti yoon. Ñetti tibb yooyu mu remplir ko ak ndox, daal di koy jël sangoo ko. Bu ko defee insha allahu taala defaat ko, lépp lu nekkoon ci yaramam ci njabar loolu da koy dindi. Xeeti faj yu mel noonu lu baax la, lu wér la, te tamit insha allahu taala dina jëriñ doomu aadama bi. Liñ daan tuddee nushra, muy fecc njabar ak njabar, dafa xaram. Ñenn dañ koy faral di laaj naan nit ki dañ koo njabar, moom deful kenn dara, njabarul, mais dafa dem ci njabarkat pour mu dindil ko njabar bi. Njabar kenn du ko dindee ak njabar. Buñ daan wax nushra, moo tax sax yonente bi alayhi salatu wasalam bi ko feebar bi ko njabar bi dalee, Aïcha radiyallahu anha waxoon na ko ko, ne ko ala tanasharta, ne ko ndax doo dem def nushra? Mu ne ko ama inni faqad shafanillah, man de Yàlla faj na ma, ndax yebal na ci man ñaari malaaka ñu ñëw faj ma. Te wax nañ ne faj bi ñu ko fajoon mooy xam fi njabar bi nekk ñu dindi ko. Bu Yàlla wanee nit ki njabar gi fi mu nekk mu dindi ko, fecc ko. Ibn al-Qayyim nee na loolu ci gën a baax la bokk ci faj, wala nit ki jëfandikoo li nga xamante ne bi moom mooy mocc. Bokkaat na ci tim ba léegi gàjji.
Gàjj dañ koy dindee njabar, gàjj wala waccu, wala waccu, ndax waccu tamit dafay faj, ndax waccu day purifier. Moo tax Imaam Ibn al-Qayyim di wax ci at-tibb, te tibb nabawi mooy li mu wax ci wàllu faj ci Zadul Maad, benn téere la def ci dundu yonente bi alayhi salatu wasallam d'une manière générale. Téere bi moom ci moom mi ngi koy bind, mi ngi nekkoon ci tukki. Bi mu ñëwee ci li mu doon wax ci dundu yonente bi alayhi salaam, bàgg nag ci wàllu ni yonente bi alayhi salaam daan faje, ci la wax ci li ñu tuddee ak tibb nabawi. Téere loolu lañ jël def ko mu nekk téere, mais nekkul ne dafa taalif téere tuddee ko tibb nabawi. Foofu noonu bokk na ci yim ci doon wax mooy ne léeg-léeg jékki-jékki sax provoqué waccu nee na baax na, ndax nee na di ko def lu bëri baaxul, waaye de temps en temps léeg-léeg nit ki provoqué waccu nee na daf koy purifier. Bokk na ci tamit léeg-léeg yenn yi bu duggee ci biir yaramu nit, nee na li ko ci dimbali mooy mu fexe ba mu génnaat, fexe ba mu génnaat. Nee na léeg-léeg tamit kon waccu nekk na lu baax, wala gàjji dendi lenn ci yar yi nga xamante ni ay yenn matières yu dem ba baaxatul, nekk lu mel ne ay déchets ci yaramu nit, di ko diisal, di ko indil ay métit, ñu dindi ko génne ko, loolu tamit nekk na lu baax. Muy léeg-léeg di gàjj. Am na yenn xeetu gàjj yoo xamante ni bu ko nit ki def dafay oyofal, dafay oyofalaat yaramu nit ki ak dindi yenn xeetu jeexitalu njabar yi nga xamante ni defoon na ko ci yaramam, mooy jëmi gàjj ci boppam. Leneen li ci des tamit mooy ñaanloo sa mbokku julit, wax say mbokku julit ñu lay ñaanal. Ndax ku mel ne Ayub bi ko seytaane jàppee def ko la mu ko def, mu tëdd ko feebar ko ay ati at, ci ñaan la ko ko Yàlla dindale. Bi mu ñaanee Yàlla, Yàlla wax ko ne ko na gas, bu gasee bëtu ndox génn, ndox moom noonu bu ko jëlee mu naan ci daal di ci sangu, loolu dindi lépp lu nekkoon ci yaramam. Ak tamit yenn plante ak yenn xeetu faj yoo xamante ne yu ñu xam la, yoo xamante nit ki mën na koo jëfandikoo, lu mel ne xabatu sawda, lu mel ne lem bi ñuy jëfandikoo nii, ak yenn xeeti, nu mu tuddati, garab ak gàncax yoo xamante ni dafa wér ne lu am njariñ la ci nit ki, moo xam da koo jël naan ko, wala mu jël ko lekk ko, wala mu jël ko def ko ci ndox sangoo ko, à condition que mu bañ cee rax lenn loo xam dafa xeetoog lu jëm ci njabar. Ndax léeg-léeg nga gis yenn xeeti njabarkat yu joxe ay plante, di joxe ay sunguf ak yu mel noonu, mais dañ ciy rax ay jat, dañ koy jat. Maanaam bu ñu demee di dagg dañuy jat, bu ñu daggee ba pare di defar sunguf yeeg yooyu dañ koy jat, am luñ ci tari. Dootul nekk ne jëmmi plante bi rek moom mooy faj, mais seen jat yooyu ñu ciy def tamit day am lu mu ciy bàyyi. Moo tax kon yooyu tamit tey ci def ci ndànk baax na, bu ko nit ki amee ci façon bu naturel, ndax lu Yàlla def ci jëmmi garab gi ci boppam, nit ki yaakaar na ne loolu mën na koo jariñ mu fajoo ko, loolu lu baax la. Mais bu ci seen xeeti jat yooyu nga xam ne ay jati njabar la duggee rek, boobaa daf koy daal di yàq. Kon ala kulli xaal, mel na ni waxtu bi ñu waxoon ci la ñuy taxaw jot na, ñu doyloo loolu incha Allah. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu sàmm ñu te musal ñu. Ci jamono ju lëndëm lañ nekk boo xamante ni lu àdduna di gën a tukki, li ko àdduna di gën a sori, bis penc di gën a jege, nga gis yu mel noonu di gën a am doole ci nit ñi. Ndax seytaane yi ñoom ñooy gën a am kàttan ci nit ñi, di leen gën a xertal ci yu mel noonu. Lu diine di gën a ruus ci nit ñi, di gën a néew doole ci nit ñi, nga gis xeetu njabar gi di gën a am doole ci nit ñi. Ndax ñàkk am diine bi ak ñàkk am tawxid bi moom mooy feeñee ci njabar gi tasaaroo ci suñu société yi. Kon Yàlla nañ Yàlla subhanahu wa taala aar, Yàlla nañ Yàlla sàmm, sàmm suñu ñoon ci lépp loo xam ne lu xeetoog njabar la. Wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.